Waxtaane, but just quickly, balaa ñu cay yegg si rek, ma jox kaddu gi suma naataango Modou Mohamed Niang. Suba bu nekk ñooy feggoo ci jotaay bi di def jàngat yu am solo ci réew mi. Su ko defee, Modou Niang, ñu nuyu la bu baax a baax ci suba si. Ñu bàyyi la nag nga nuyu wanteeg ñuy seetaan den. Su ko defee, incha Allah, ñu yaatal waxtaan bi léegi léegi. Noo def, naka suba si?
Alhamdulilah, Amadou, jërëjëf. Maa ngi laa nuyu, dinañ ñëw seetaan Eye Africa TV nekk ci réew mi wala bitim réew jamono yi, yaa xam sa mobile aussi télévision di seetaan Eye Africa TV. Ñu ngi laa nuyu, di la ziar, di la ñaanal jàmm, di ko sàkku si yow. Am mbégte gu ànd ak sant Yàlla. Te itam ñëw neen fi nara waxtaanee réew mi, am ci ay ponk yi am solo. Xam naa bàyyi la tuuti, am na lu rëcc tuuti si waxtu wi. Bu ko 9 waxtu soo ko bàyyi xel, fegg na daanaka 70 minute. Su ko defee ñu dugg si yaatal gi ak faram-fàcce gi, incha Allah.
Simili yaa ngi waaxu.
Waaw.
Waaw, noonu la, am na solo. Jaajëf, li la jaajëfal bu baax a baax. Noonu la ñoo def, incha Allah. Dañoo ñëw léegi léegi si ponk yi ñu fas yéene waxtaanee. Ñu ngi séntu suñ gan bi am solo bi nga xamante ne bu yegsee dinañ ko dalal, waxtaan ak moom ci réew mi ci yu bëree bëri, ci tolluwaay bi. Incha Allah, bu yegsee rek dinañ ko dalal. Ba laataa loolu, dinañ bëgg a waxtaanee ci ferry service bi nga xamante ne yëfi ferry bi diggante Banjul ak Barra, ndax xam ngeen ne xewoon na fi, waaye ba léegi mu ngi xew, ndax ferry bi ba léegi dawagut. Bëgg nañoo jokkoo kenn ci kilifa yi, ñu waxtaan ak moom tuuti, jox public bi update fan la yëf yi toll, ndax génne nañ bataaxal di wane ne ci fan yi di ñëw ferry bi di Kunta Kinte ferry bi wala dellu ci operation. Ci bataaxal buñ mujjee jot, bëgg nañ ci gën a leerlu pour tamit askan bi xam exactly lan moo nar a am ak fan la yëf yi toll. Dinañ ci ñëw léegi. Waaye tamit leneen li nga xamante ne ba léegi ci OIC bi la, gis ngeen luñ ci waxtaanee yëpp. Leneen li ci gën a festa yëpp, ñi yaa ngi ko waxtaanee, mooy driver yi nga xamante ne ñoom ñoo doon daw yóbbu gan yi ci summit bi yëpp. Ñoom tamit génn nañ di wane seen naqar ba gis ngeen nu yëf yi demee, am dem na viral. Ñoom tamit jotuñ seen payoor. Amaana nañ jot kenn ci ñoom ku jiite driver yi pour ñu mu leeral ñu loolu tamit, naka la ak nan la. Da ponk yi daal ak yeneen bu ci wax bu ci xëjee, incha Allah, yéen tamit ñu jokkoo ak yéen ci line bi, ñu na am seen ay xalaat yu rafet ci niñ ko yàgg di defee ci jotaay bi. Loolu xam ngeen ne lu am solo la ci ñun toujours bu nga déggee ci yéen. Bu ci kanamee, incha Allah, dinañ ci jéem a seet ndax dinañ mun a ubbi line ci, incha Allah, ñu yaatal waxtaan bi. Gërëmaat leen, sant leen bu baax. Kon niñ ko waxee, ni ngeen ñëwee gunge di ñu bàyyi xel suba bu nekk ci waxtu gi fii ci Eye Africa TV ak tamit ci rajo bi Eye Radio 105.5, ngeen ñooy bàyyi xel. Ñu ngeen nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ñoo topp ci jotaay bi, incha Allah. Kon ni ma ko waxee, dañuy tàmbali rek ak mbiri ferry bi ci nu mu gën a gaawee, incha Allah. Kon ñi nga xamante ne mooy Gambia Ferry Service dañ dal di génne bataaxal di wax askan wi ne li nga xamante ne mooy liggéey bu ñu doon def, mooy maintenance bi ci ferry bi nga xamante ne mooy Kunta Kinte. Ñëpp xam nañ génne woon nañ ko gannaaw jafe-jafe yu amoon ci réew mi wala ci yu mu amoon pour mu mun a operate effectively, ñu génnee ko pour defaraat ko. Diggante boobu, beneen ferry bu ñu yaakaaroon di Kanilaay dem ba ci biir géej gi am jafe-jafe, mu juróon coow ak jafe-jafe yu métti ci réew mi. Ba léegi jafe-jafe yooyu jeexagul, waaye ñoom ci seen bataaxal bi wane nañ la liggéey bi daanaka sori na. Tey fan yi di ñëw, li nga xamante ne moom mooy Kunta Kinte ferry bi war naa dellu si ci opération bi pour nit ñi xamee ko noonu. Waxuñ nag kañ la ak naka la. Loolu lañ bëgg a jokkoo ak ki nga xamante ne mooy ku jiite ferry service ci line bi, incha Allah, pour mu indi ñu ci leeral ci li nga xamante ne moom mooy ci développement boobu. Leneen lañ yokk ci bataaxal bi, nee nañ opération bi, waxtu yi nga xamante ne si la ferry bi di daw, nee nañ 6 waxtu ci suba ba 9 waxtu ci guddi, from 6 a.m. to 9 p.m. la ferry bi di daw. Bu loolu weesoo, leneen li ñu fesal mooy the premium service is discontinued with immediate effect, mooy yeneen service yi nga xamante ne dañ ko doon def pour am nga rek VIP ak yooyu. Loolu tam ñu ne léegi amatul, daxal nañ ko ci nuñ ko waxee. Leneen li mooy, ok, the service of course will be strictly based on first come serve basis, mooy ki nga xamante ne mooy ku njëkk a ñëw, Yàlla yow la ñu njëkk a consider, comme ni ñu doon demee. Boo ñëwee egg si jënd sa ticket, yow yaay dem. Ku mujjee ñëw dafay xaar ci doxalin bi. Loolu lañ fa wax. Tamit nee nañ weight bi pour ñu peese li nga xamante ne mooy tonnes si pour truck bu nekk 60 tonnes, and priority yi nga xamante ne mooy ci crossing, dañ koy jox li nga xamante ne mooy GTSC bus yi, loolu priority la. Leen di mooy Dakar Dem Dikk priority la. Private buses boobu tamit.
Priority ak ambulances yooyu yëpp dañ koy prioritize bu ñu yegsee si li nga xamante ne moom mooy ci ferry bi. Gannaaw loolu nag ñu gërëmaat ñi mooy askan bi, waaye tamit ñaax leen ci seen ànd ak ñoom ci liggéey bi, ak tamit continuer di leen baalu ci li nga xamante ne moom mooy ci ñàkkal li nga xamante ne mooy opération ci weer yi nga xamante ne yooyu weesu. Su ko defee nag, comme lii lañ fesal ci seen bataaxal, bëgg na ñoo jokkoo ak njiit li pour mu gën ñoo leeral ak askan bi tamit, surtout ñu gën a xam, Modou Niang, lan mooy lu ci bees ak lan mooy taxawaay bi ak kañ la exactly la Gambien si bëgg a xam léegi ferry bi war a dellu pour opération, gannaaw bu ñu waxee li nga xamante ne noonu lañ ko bëgg a doxalee. Leeta bi démba lañ ko génnee foofu ci Ferry Service Management.
Jërëjëf, am na solo. Fu mu nekk nii moom, askan bi yaakamti neen gisaat ferry bi dellu si géej bi diggante Banjul Barra, because ba léegi nit ñaa ngi ko soxla, spécial waa ñoomi yi. Bu ko xam nga nga dëkk fu mel ni, nu mu tuddaati, fu mel ni Kunteya, oo nga dëkk Kër Jarga, oo nga dëkk Muñegeen.
Waaw, waxal.
War a ñëw Banjul. Waaw, bugg a dem ba Farafenni, Jarra Soma nga ñëwaat, xal na métti soo ñemee ñut gaal. Te ñàkkut am nañu ko de, wala si nekkee da nga war a ñëwee moto. So loolu beneen problème la, li ngay lakka si fuel dafa bari, moo tax askan bi yàkkamti neen trop pour ferry bi ñëw. Te xam nga dañ doon wax gars yi ne leen amul luñ ko yàkkamti yàkkamti, ñu meeg soo ne balaa moo ñëw ñu fekkal li taxoon ñu li si nit ñi bëggoon am nañ ko. But fan naa ne loolu moo tax ñuy bàyyi seen xel gos fan yii la yëpp da nga doon am naa si moom ci GM si duggee. Dina gën a leeralal nit ñi lu tax ñu bëgg a gën a bàyyi seen xel, gis ne lépp lu waroon si Kunta def nañ ko. Comme que already gaare na, warta ñëwaat ñaari fan muy dellu si waat. Loolu nag engine la ni mun na si am dëgër, waaye na fekk lu nga xam ne nii moom bu mooy génn.
Li ci war.
Li ci war def nañ ko. So buñ presse bi bu mu tax ñu yàkkamte, and I think moo tax sax si mention nañ exactly date bi. Xëy na balaa loolu dinañ xam fan luñ ko bëggee dinañ ko amee noonu mu dellu si waat. Bu ko su dellu si waat si ak lis askan bi bugg nañ toog month or 2 months boo xam ne duñ gis lenn.
Waaw, dégg nañ ci contrasting dates. Am na ñu doon wax démba ci benn interview sax, ku mel ni GM, xam naa bu duggee dina leeral loolu, ba démba la waroon na tàmbali. Am na ñuy wax tamit Friday mooy suba. Loolu tamit yëpp danañ leer, waaye ñoom ci bataaxal bi joxaguñ specific date. La ñu wax ne ci fan yi di ñëw.
Fan yi di ñëw. Waaw, yooyu nag moom fan yi moom yi bëri na.
Waaw, léegi nag kañ la?
At mi sax fan la, ay fan la. Waaw, weer bi ay fan la. Anyway, dem na ñëw na, mooy su duggee dina ko gën a leeral. Te I think very soon dinañ ko am si line bi. Ba dem na ñëw na rek. Ñi gën a, kenn du leen waxate ñi gën a gaaw, waaye gën a bàyyi xel liggéey bi ba ferry bi si tëmboo, su fekkee yëpp lu koy tere, lu koy tax a paan mooy liggéey bi yëpp tegee nañ ko si yoon. Li war a baax baax na, liñ si war a defar defar nañ ko, mu tëmb. Li si des nag dafa des si loxo Yàlla. Because gis nga machine ak nit daanaka ñoo yem. Because mun ngay xëy rek paan. Mun nga da nga gis machine bu jógee garage génn dem si élection mu paan. But nag loolu du loolu la ñoo yaakaar boobu la ñoo am si ferry bi. Because jotaay bi yàgg na, because yaakaar naa 6 weeks yi ñu waxoon su ëpp dit léegi moom manqué wul. Si ferry bi war na buñ ko su génnee daal war nañ ne gis yaakaar buñ askan bi am bay dem maintenance wala bay dem di defaraat, war nañ ko si gis si diir bi ak si demin bi ak si nekkin bi ak si melokaan bi yëpp. So loolu askan bi yaakaar definitely bëgg nañ lu mu génn parce que mooy yaakaar bi.
Waaw, ba pare coono bi bari na, yàgg na.
Waaw, mooy yaakaar bi. Moo tax ma gëm ne gars yi duñ ko raba raba, foog ñu xaar ba mu baax, parce que loolu moom bu catastrophe la mu ñëw weeks or days mu delluwaat. Loolu la gars yi di daw. Moo tax lépp li si war dañ ko war a def ba nga xam ne ni baax na, ba su ñëwee ak lis dinañ dem ak moom ay weer duñ si gis benn paan paan comme bu mu ñëwee bu njëkk nu meloon. So loolu la ñoo ñaan. Te am naa yaakaar looloo tax gars yi joxe woon fa benn bis. Ne fan yii rek, te fan yii mun na nekk ëllëg. Mun na nekk gannaaw ëllëg. Mun na nekk end of month. Fan yii moom suñ la ko waxee rek toogal xaar.
Waaye te xam nga ne, waaye est-ce que xam nañ ñoom tam ñu ngi bàyyi xel ne askan bi su mu nekk nii coono bi tar na, te ñu ngi ci ni mu gën a gaawee, nuñ ci teel a pare lay gën a baax ci askan bi.
Waaw, xam nañ loolu, waaye du leen presse bañ dugal lu dugg lu war a dugg, bañ dugal ko te óoluwuñ ko. Non, gos boobu moo gën. Gis nga nu muy dilee nii, ifin su jëlaatam beneen one month, waaye mu ñëw saf ñi 2 months ñu mu amul benn problème, moo ñu gënal nga dugal ko di following day nga génnewaat ko, wala week after ñu ne taxawaat na. Loolu moom loolu la gars yi di moytu. Moo tax ak lu mu jël jël time dinañ make sure ne bu tëmbawaatee si ndox bi, Lu koy tax a paanaat su ñëwee, nit ñëpp dana nangu ne lii moo tax, waaye du nekk yu ndaw yi moo tax. Foog neen bàyyi xel loolu, foog ñuy topp ko nuñ ko war a toppee, da fix engine yi ees yi, liñ si war a def ñu def ko, dugal ko, nga xam ne mun neen fee toog ay weer duñ amaat ferry problème. Xanaa time bi 6 ak 9, ku late 9 nga xam ne amul ak comme luñ mention si seen time bi ak yooyu. Te xam naa ne si sa biir laajte sax bëgg naa nga laajte ko, waaye priorité bi mu am Dakar Dem Dikk mu bokk si loolu nga laajtaale ko.
Waaw, priorité bi.
Waaw, lu tax loolu mu bokk si. Waaw, loolu su moom soo ko jëlee nga laajte wale ko loolu ban lifin moo tax, ndax dem ak dikk bu em si diggante GTST ak Dakar Dem Dikk, dem ak dikk yooyu moo tax ñoom ñu am that priority mun a ñëw jàll wala lan la. Wala soo loolu war na koo leeral.
Parce que ci gis leneen.
Waaw.
Ndax di nga jàpp ne warta demee noonu wala lu xew?
Non, dama gis ne rek noonu lu waral lu xam nga suñ ne ñëpp den war a rang first come first serve. Waaye ñii ak ñii. Waaw, lu waral loolu ñii, lu waral ñoom bu ñëwee duñu rang? GTST one can understand, but waaye Dakar Dem Dikk, so loolu tam mun nañ ko understand ndax MOU moo fa nekk wala déet. So loolu moom moo ñu si ko mën a leeralal. Foog loolu du waaw, te génnee neen VIP.
Premium service.
Waaw, boobu génnee nañ ko. So léegi first come first serve, waaye buñ na GTS mun ngaa wax ne loolu Gambian company la te ñooñu dafa war a dem direct Dakar, understand nga? Bii tam dafa jógee Dakar. Léegi même MOU bi moo waral Dakar Dem Dikk ñoom it duñ rang wala lan? So loolu leen loolu tam soo ko amee si line bi bu ne mu leeral la ñu ko pour askan bi xam. In case balaa ñuy gis fekk fa truck bu line ñu ñëw mu romb leen dugga, wala fekk fa foog naa private buses tam ñu ne loolu.
Waaw, private buses.
Waaw, any private buses. If su nekkee trans living la, commercial la.
Non, du fekkee commercial moom du loolu, du konoon du dañ ko wax commercial bu moom, private lañ wax.
Waaw, comme bus yi, comme yi dem gàmmo yeeg
yooyu. Waaw, exactly, ak yeneen bus yi nga xam ne ñoo dem yeneen business.
Waaw, anyway moom ñoom dinañ si gën a leeralal nit ñi lu xew. So loolu dina am solo bu baax, waaw. In case coow bi bañ si ferry bi nit ñi di coow am fa. Suñ leeralee nit ñi rek dafa baax, te loolu moo tax so always ñuy soxla kilifa yi luñ def lan moo tax lii lu ko waral, loolu daf ci dee am solo bu baax. Bu ko Dakar Dem Dikk dañ daan line, dañ fa daan nekk si ferry, da nga daan dem fekk ferry ñëw bàyyi leen fa, xëy na dañ dul am space xaw ma, waaye ferry daan na ñëw duñ dugg, after beneen ferry ñëw ñu dugg. So waaye ndax MOU la, MOU boobu noonu lan moo si njëriñi ferry bi, loolu tam war nañ ko mën a xam tam, waaw. Yes.
Loolu am na solo bu baax a baax. Su ko defee léegi-léegi dinañ jéem a jokkoo ak general manager bu Gambia Ferry Service kon ñu am leeral bu baax a baax ci li nga xamante ne moom mooy ci luñ nekk di waxtaanee nii, mooy affaire yi ferry bi, Kunta Kinte ferry bi nga xamante ne génn wañ nañ ko daanaka weer mu ngi nii, ñu war koo defaraat pour mu gën a mun a saafara réew mi ak Gambien si luñ leen di xaar, surtout diggante Banjul ak Barra. Xam ngeen jamono ji ferry amut, jafe-jafe yi bari nañ, waaye sant Yàlla bi beneen option amee mooy gaal bi, gaal yu ndaw yi mooy boat yi. Donte ne sax am na ñeneen ñi nga xamante ne seen xel du dal buñ koy use, waaye tamit comme moom moo fi toll wala moom moo fi nekk, loolu mooy loolu moo fi ses. So nañ ko ne di ñaan ñoom tamit ci taxawaay bu ñu am ñu gën cee am taxawaay bu baax, gën a maintain li nga xamante ne mooy doxalin bi mu rafet, te mu ñaan ñu ñaanal leen tamit ñoom tamit ñu liggéey liggéey bi ñu def ko ak dal. Te foog naa moon ña war nañ leen gërëm parce que te buñ fi nekkutoon lambaay gën a ñaaw.
You know, yeah, borom gaal yi am nañ fi njëriñ bu baax parce que dem ak dikk bi léegi seen loxo la nekk. Te réeroo la mbir, am na xale yi jógee Baara di jàng si Banjul. Am na yeneen sécurité ñoo am na ay sécurité service leen di jógee ko Banjul du ñëw, te ñoom ne dem war a ñëw liggéey li war a liggéey si. Xam nga ñooñu si nekkoon ne nekkuñ fii dina doy waar trop. Te waaw, so moo tax am nañ fi njëriñ bu baax a baax. So loolu kay xanaa after ñu gën leen a organise te xam ne Yes, gën leen a
Exactly, loolu foofu laa bëggoon a ñëwee. Donte ne bu ferry bi ñëwaatee, buñ leen gisee ne ñii daanaka mooy dañ nekk di challenge ferry service, parce que yow seen relationship bi léegoo am na lu bari yoo ci doon dégg, duñ leen doon support, duñ leen doon bàyyi xel. Léegoo léegi sax am na nu mu doon demee, lu ñoo opéré sax du leen neex parce que yooyu bu ko seen client yi, but lii foog naa ne exemple la parce que kenn xamul.
Exemple la Si ba pare sax lii am nga ñaare fu ferry amee jafe-jafe ñoom ñoo dee dem. Gaal yi ñoo dee dem wàccee nit ñi jël leen. Kon war na leen mën a organiser ba pare dimbal leen, jàppal leen. Ifin jam na sax ba odo gaal yu gën a méngoo yi jël passager. Am na yu nga xam ne soo ko gisee nga xam ne gaal bi passager sax mooy liggéeyam, waaye gaal yi gaal yi napp la, nit ñi dañ si dugg rek. Waaye mun nañ fexe ba jàppale xale yi nii, indi leen gaal yi nga xam ne gaal yi passager la, nga xam ne ni mun na leen ko jox, lebal leen ko, ñoom it ñi siy liggéey. Xam nga buñ leen ko joxee ñoom ñu moom ko, dinañ ko respect ba pare liggéey. Ñoom ñi liggéey si ñi lebal leen ko, ñuy liggéey di fay port au nguur gi.
Waaye loolu boo ko defee de, est-ce que du affect Ferry bi, ferry service seen income.
Non, am nga Ferry bi heure bu ñëwee fees, am na ñu nga xam ne boo indee gaal boobu sax duñ ci dugg.
Waaw, loolu laa wax, waaye am na ñi nga xamante ne tamit am na yeneen soxla yu ñu am. Bu fekkee ne Gaal yi nga wax ni am na.
But it's normal. Non, loolu nit la, am nga waaw,
préfère tey mënuñu ma toog baar di xaar ay hours.
Yeah, of course, loolu yëpp baax na si liggéey bi.
ñëwaat wala So da ngay def ne xaaral ma dem fan. Loolu tamit Loolu in another way.
Baax na si am. Yes, of course.
Mun naa affect tamit ña la seen income.
Waaw, Non, mënut a affect bu ko moto yi, ferry bi ñoom ñu ngi laa wax ne ñoom daanaka it's not, maanaam nekkut lu ñëw business di si am xaalis. Ñoom loolu leen wax.
Waaw, lii waaye soxla.
Loolu leen wax. Waaye am nga li Problème, am nga gaal moto du si dugg, te yow daf laa foog ne ferry bi saa yi départ dina fa bàyyi ko bëggoon a dem. Waaw, ñooñu mu gaal bi taxaw, gaal boobu government moo ko dimbalee ay ndaw ba pare mu nekk gaal yu méngoog jamono yoo xam ne ni du gaal yi loo nappa yi, gaal pour transport la, nga lebal ko ay xale motif leen ba pare ñooñu di liggéey di fay. Dafa mel ni yëpp dërëm bi génnut gaal gi. Da ngaa gis ne loolu, da ngaa gis any break bu am, nit ñi dañoo fekk min neen gaal yooyu noonu. Waaw, te gaal yooyu war nañ ko mun a ut dimbale si gars yi, parce que am na gaal yi nga xam ne ni just pour passage pour nit rek la. Amul, du nappa, du def dara, am na toogu yi rek yu rafet, nga lebal ko booy ñi seen liggéey. Soo ku yàkkamte boo fekkee ferry bi dem nga dem dugg si yooyu ko noonu. Suñ defee loolu, dem ak dikk bi bu yombee, problème du am. Waaye ferry bi kay li fi war a jaar si moto ak nit, loolu mënut a wàññi dara fekk ak gaal yi la itam di def seen liggéey normal. Soo loolu dafa am solo bu baax, parce que soo gisee ñu bëri di ragal gaal yi, gaal yi nu mu bindoo la. Waaye am na gaal yi nga xam ne ni su fekkoon ne mun nañ see dimbale booy yi, mu nekk yu nga xam ne just pour transport rek la, da ngaa toog sa toog yi normal, ifin fay bi sax am nu mel, fekk nguur sax mun na ko contrôle, waaye mun nañ ko lebal gars yi. So dafa nekk lu nga xam ne lu baax, mun na create job employment bu baax a baax si booy itam, te mooy gën a safe.
Du indi xaar ma Yàlla ci diggante bi.
Waaw, non, because ñoom ñooy nekk si, ñoom ñooy dañoo si diggante bi la ñoo nekk, daanaka dafaa nekk seen alal ko, ñoom ñoo ko jënd lebal ko pour xale yi am. Amadou, fii te ferry lu mu bëri bëri, saa yoo demee di nga am koo indi. Moto yi di same thing. Xam nga kan kii Kunta léegi su commencé service nii, so dina liggéey lu bëri, parce que nit ñaa ngi yàkkamti loolu. So nit ñaa ngi yàkkamti dem ak dikk bi. So loolu moo tax diggante bi su amee gaal yi óor tam baax na. Yes, diggante da ngaa gis ne boo fee demee ferry ñëw, su tax li benn la moo nekk ko. Soo demee fekk ferry ñëw, nga jël gaal yooyu. Am na ñu nga xam ne nii pour enjoy ñëw def enjoy sa life, dugg si gaal boobu moo laa génnal yow. Soo nga change view, mun nga see demee ferry, but booy ñëw nga ne xaaral nga jël gaal bi, parce que gaal bi mu ngi safe, yaa ngi toog comfortable li, mun nga fay sax lu seer. But loolu yëpp baax na. Su fekkee ne bu munuñ ko lebal xale yi, ñoom ñu moom ko pour ay driver ba léegi yëpp nekk seen koom-koom ñoom.
Seen ron.
Waaw.
Waaw, surtout tamit ñu dimbale gaal yi tamit ay jumtukaay.
In case In case any emergency su amee, gaal yooyu continuer di liggéey. Ci nekkee ne ferry bi dafa dem fu nga xam ne neexul leen te bëgg ñu ñuy wàcc, gaal yooyu dem, waaye fu mu munta dem, gaal yi ñoo dee dem fekk gaal yi foofu. Te foog naa ne gaal yooyu war nañ ko mën a am. Suñ si amoon even 5, 10 sax baax na. Di Banjul fii nii.
Pour ñu jàngee ci lu xew.
Yes.
Parce que lu fi am moom tay yi métti na, métti na bu baax.
Because soo bàyyee Dantin Bridge noonu, di ngay gis façon ngi gaal yi nga xam ne ni yooyu pour loolu rek la. Comme touriste li fi nii gaal yi dugg si, waaye yooyu yu safe la, yu bakkane la, yu méngoo ak jamono la. So bu amee si diggante bi amul, day gën a baax rek. Yes, bu ferry demee nga dem dugg si, booy fay 50 dalasi sax nga dugg si, dox sa dox dem lijjanti ko. But government nu mu mun a traité diggante Banjul ak Barra, dem ak dikk bi gën a yomb rek, government daf ko war a def. Si ifin feeg fi léegi balaa bridge di am, lu nit ñi am bëgg mooy bridge bu ko Amadou, jamono buñ toll moo nekkatu jamono di toog di waste time. Jamono ñëw dem léegi la, def li ngay def léegi. Jógee fi léegi.
Moo tax ñu bari ñuy Ñu advocate.
Si loolu la nekk right now. Soo réew mu deful loolu nag, da ngay tardé.
Surtout diggante Banjul ak Barra moom. Léegi kay gars yi lu ñu cee xaar mooy ñu bridge ko. Nekk loolu mooy long term solution bi sax, xam naa, waaye tamit loolu moo méngoo sax ak jamono.
Of course.
Parce que tey nit wartoo ñëw Merloo ñëw ba Banjul sax di toog ay hours wala minutes yu bari te warloo te nga waroon a dem doxi leneen.
la léegi. Loolu.
Wala nga jógee ba Barra feneen ñëw ba Barra toog di xaar. Waaw, jamono daal weesu na loolu. Waaye nag Xam nga tamit, comme ni nga ko waxee, ñu ne feasibility studies mu ngi am right now pour ñu seet lan naka la bu fekkee ne war dem nañ ba war a defar bridge diggante Banjul ak Barra, lan fan naka la liggéey bi war a demee, fan lañ ko war a jaar.
weesu loolu.
Xam nga loolu tamit dafa laaj gestu. Borom xam-xam yi foog ñu gestu xam Loolu buñ ko naree def, naka lañ ko defee pour mu wóor tamit? Loolu yëpp nee nañ foofu ci loolu lañ nekk daal, te tamit ñu ngi xaar. Waaye daal loolu ci loolu mooy mbir mi, loolu mooy solution bu
Non, loolu mooy the best.
Apparently te tamit ñu ngi war a jënd ñaari ferry ci ni ñu ko waxee, am nga sign nañ cérémonie bi am, cérémonie bi am na. So loolu tamit ci long term solution yi lañ bokk. But fu ñu toll right now nii, askan bi di xaar mooy kan la, kañ la ferry bi war a tàmbaliwaat liggéey, Kunta Kinte ferry bi nga xamante ne daanaka defar nañ ko wala defaraat nañ ko daanaka ba mu pare. Loolu la ñoo xaar, ci loolu la ñoo waxtaanee right now. So ñu ngi war a am ki nga xamante ne mooy general manager bu Ferry Service any moment from now, ñu am ko ci line bi pour mu leeral ñu lan mooy fan la yëf yi toll exactly, ndax mun nañu xam tamit jàpp wala wax askan bi kañ la ferry bi exactly war a dellu ci liggéey bi. Loolu dina doon lu am solo. So mun ñang, apart from li nga wax ci service yi nga xamante ne wax nañ ko, xëy na Dakar Dem Dikk war na ci indi leer la mooy priority bi, but time bi from 6 to 9 ak li nga xamante ne mooy yeneen yi ci nuñ ko waxee, premium service bu ñu indi woon génnee nañ ko, so léegi first come first serve.
Yeah, of
So foog naa ne loolu tamit dafa mel ni am na yeneen yu bari tamit ñu management bi ñu ngi koo bàyyi xel te bugg nañ koo jubbanteeg yooyu.
Yes, because loolu suñ ko defut daf leen a indil problème. Because loolu soo ko defee rek daanaka indi nga ki man, indi nga ràññale si ki man ak ku mënul, ak ku am ak ku amul. Te ñooñu ñu ñëpp a si yem ci dem ak dikk bi.
Waaw, mbir mi
So luñ ko génne ni is normal. Séddalal bu nga xam ne du séddale bu kii ku ñëw am, saa yoo ñëwee nga war a dem, loolu one can understand. Am na si nag mënul ñàkk ne am na kilifa yi nga xam ne bu ñëwee yow sa boppa sax bu la fekk yow yaay bàyyi kilifa yi ñu romba, te loolu ku ne xam na ko. Waaye man dama fi yàgga, ferry bi dama ñëw fekk mu départ dem Banjul, maa ngi baara xaaraat ko mu ñëw. So yow nga ñëw léegi, yow sax daf nga ñëw léegi dugg jël VIP, yow dafa mel ni yow sa am-am moo la ko tax a def. Waaye man su ma amoon ferry bale du ma fi bàyyi. So loolu du démocratie. So loolu moo tax lu ñu ko génnee is normal. Loolu is xam nga biñ ko indee woon sax war naa la ne amul ferry yi ñu ko war a indee. Parce que VIP fu muy nekk ni war naa xam ne ku fa dem xam ne fii utee na ak fi nit ñi nekk. But mun loo ràññee VIP bi fan la ak lii, ma ne ko lii moom daanaka kumba am ndey
su fekkoon na sax dafa am li nga xamante ne mu ngi fa woon.
Kumba am ndey la woon rek.
Ku agsi rek.
Da ngaa xam ne ruq bii nag, waaw, ruq bi loolu mun nañ ko am suñ ferry yi ñëw. Bu fekkee ne Gambie mooy design ne lii leen ko buggee, mun nañ koo create foofu, amul problème. Waaye su boobaa nag su nga xam ne fii nag moom dama fa jotee wut.
Waaw, boo duggee da nga xam ne
yaa ngi xam ne ni ñun ñëpp a yem fu ñu taxaw. Ñun ñëpp a yem fu ñëw toog. Soo kooku xaalis rek loolu utee kay ut xaalis la woon boo xam ne ni nit ki mun na see gis boppam. Ki amut mun na see gis boppam because gisul different si loolu. So loolu luñ ko génnee is normal because man naka jekk bu ñu lancé programme bi ànduma si woon. Because waxoon na ne benn amut si ferry bi benn ruq booy dem mu uteeg benn ruq yëpp ñoo yem. Ki ko dagg ak ki ko dagg, mu ne ko leen rek la bunti uteekaay xaalis ngeen ko defoon. Soo génnee nañ ko léegi ñëpp yem, first come first serve, loolu am na njëriñ. Te ni ko ne am na ne àddina moom nit ñi xam ne nit ñi duñu am lu olof yi da wax rek, ku ne ñëpp a yem rek, ñu ne njool mi moo la neexut, xam ne ne ñëpp duñu em, loolu ku ne xam na ko. So su ko defee nag am na kilifa yi nga xam ne duñ mun a ñëw di line foofu. Waaw, so loolu dina si am, waaye li ñu ko génnee baax na, first come first serve ñu def ko line bi. Waaye itam time bi baax na because duñ mun a jël, duñ ko overuse. Parce que 6 o'clock ba 9 loolu doy na.
Doy na.
Waaw, duñ ko overuse parce que moom rek moo fi ne. Waruñ ko overuse. War ne bu léegi bu wàccee 9 dina noppalu wax wax yi bëri.
Waaw, ba balaa ëllëg.
Ba balaa ëllëg. So loolu is normal. So loolu moom baax na trop. Loading bi tam ñu gën ko bàyyi xel bu baax.
Boobu tamit léegi ñu ne 60 tons per truck.
Waaw.
Waaw, loolu dañ koo maintain.
Waaw. So loolu dina
loolu moo doon am, so dañ koo maintain.
Waaw, so loolu baax na.
Ko waxee yaa.
Suñ ko sakkanalee rek dina baax. Waaye boo ko indee rek topp liggéey bi nu mel nga forcé ko, dafaa demaat garage, te loolu bu demee garage beneen catastrophe.
Amul leneen li nga jàpp ne xëy na wax ne war nañ ko mun a yokk ci taxawaay ci doxalin bi bu ferry bi del suwaatee, parce que diggante bi ñoom tam am nañ more time as management pour ñu mun a discuss Seet yenn jafe-jafe yi nga xamante askan bi ñu ngi ko doon
Of course. Especially seen ñi dee Seen ñi dee jaay ticket.
jaay ticket.
Seen ñi dee load. Seen ñi dee offload. C'est ñoom it foog ñu bàyyi xel loolu. Xam nga fu ne nii macaat gëj nañ ne am macaat. Gars yi, waaw, fu ne gars yi gëj nañ am macaat. Right now ni nag bu ferry bi commencé nii, ñoom buñ if they don't careful dina problème mun na fa am. Macaat bi moom nañ ko tegee gum side na le xam ne nekkuñ si jamono mun ta nekk. Foos nu ko management bi bindee Ñu nekk si buntu bi nañ ko respecté noonu. Ñoom itam ni ñoo ëpp de, léegoo-léeg nga dem fa gis puusante bunte yi, xuloo bi fële. Jaru ko. Nit ñi tam foog ñu xam ne ñëpp ñëpp waruñoo jaar si bunta boobu tam.
Wala ñëpp demandoor benn yoon.
Ñëpp mënut a nekk. Dafa am waiting room buñ def. Nga man léegi benn suñu booy ànd naa ñoom, ñu ne nañ dem foofu puusante bi, ñu ñaan dem foofu. Ma ne leen non, dem taxaw si naaj bu tàng, waiting room mu ngi am time boobu sa télé yi ñu ngee dox. Screen mu ngi fa. Fekk waa ji laa munoo fi doo leen fi jaar. Ma ne ko man bëgguma jaar fii de, gis nga naaj bi, yow leen fay nga taxaw fi di ubbi bunta bi di jël di seet ku am ticket. Ma ne ko man damaa dem si waiting room bi toog jàkkaarloo suma screen. Man bu ko man dama fay ticket. Mu ne ma yow yaa xam. Ma ne ko yes. Ma ne ko ñuy ñëw fii di leen pousse ñoom la rek. Waaw, so loolu foofu am na ñu fa war a jaar, borom bagage yi ak ñu wéru, waaye warta nekk pusante ak yow boo demee si xam nga àddina moom mënut a ñàkk mukk. Dama xam diw o diw nangam ak yeneen façon kilifa yoo ne o yeneen façon nit yoo nekk, mënut a ñàkk nga dem nga jàll easy, but warta nekk forcé. Waaye foofu bu demee mel ni waiting room bi, so du correct. Pour tam lu ñëw pusante ñooñu si bunta bi ñu bàyyi ko. Ñooñu itam respect nit ñi, di wax ak ñoom yar ak teggin, nekk si bunta bi, parce que am na ku génn ak bagage am, sometime dafaa nekk di oote, kenn du ko oyu, fekk dafa war a duggaat. So yooyu noonu ñoom ñu dem toog fële si seen ataay oo toog si mbaar bi fële bañ koo oyu ne suñ la ubbilee ñëpp dañoo dugg. So loolu tam ñu moytu ko, ne nit ki duggaat génn di jëli beneen bagage am ñëw doo ko ubbi, mu toog si buntu bi di pam ba coow di fa am. Yooyu dañ ko war a bàyyi, war nañ see graduate, because right now one month ferry amut, xam ne ne nit ñi ñoo tax ñuy liggéey. Kenn nekku fa boo fa demee. Loolu moo la war a jàngal bul dellusiwaatee, xam ne àddina du dara, lépp nit ñi ñoo tax. Lépp looy def nit ñi ñoo tax, su fa nit ñi nekku du dox. Bu la ko nit ñi doxul joxut doo doxal. So buñ la ko doxalee bàyyi la doo dem. So kon lan la nit war a def te du nit ñi?
Absolutely. Léegi am na solo. Léegi ñu wax ak GM, mu ngi ci line bi pour mu gën a leeralal askan bi si seen taxawaay. Ñu wax ne ñu ngi am ki nga xamante ne mooy general manager bu Gambia Ferry Service, Mr Abdoulaye Tambadou, mu ngi ci line bi. GM, thank you very much ci sa time bi. Ñu ngi lay nuyu bu baax. Naka suba si? All right. Jaama rek, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Jërëjëf. Ci ferry service ak Kunta Kinte rehabilitation bi, maintenance bi, foofu lañ bëgg a ñu ñëw ak yow. Génnee ngeen bataaxal di wane ne ferry bi war naa dellu ci operation in few days time. Boo ñu doon jox update ci liggéey bi, fan la yëf yi toll as we speak ci li nga xamante ne moom mooy ci Kunta Kinte ferry bi?
Hello.
Yes, hello GM, yaa ngi maa dégg? Hello, Mr Tambadou. Waaw, dafa mel ni line bi déggante bi baaxul, so danañ ko amaat léegi léegi incha Allah mu ñëwaat, ñu gën a waxtaan ak moom, mu leeral askan bi ci li nga xamante ne moom mooy ci waxtaan bi. Waaw, su ko defee danañ ko try léegi léegi mu ñëwaat pour ñu waxtaan ak moom. Ok, ñu amaat ko ci line bi. Hello, Mr Tambadou, good morning. Yes, yaa ngi maa dégg léegi?
Waaw, maa ngi laa dégg léegi.
Very good, very good. Yeah, li ma doon wax rek mooy génnee ngeen bataaxal di xamal askan ne li nga xamante ne mooy gannaaw rehabilitation bi, Kunta Kinte ferry bi war naa dellu ci operation ci fan yi di ñëw. Balaa ñu wax nag ci li nga xamante ne.
Déggu ma ne foog naa di nga koolaat in the next 5 minutes. Fii noise bi dafa bari trop.
Noise bi dafa bari.
I'm on board the ferry. Waaw, I cannot, I don't want to.
Ok. Oh, that's too bad. Léegi kon ñu try ñu reconnect waat la once more. Okay, no problem. All right. Oh, no problem. We'll get you back in few minutes time. Ñu amaat ko ba su ko déggante mu ne leerul mon ñang. Waaw, xam naa ne buñ ko amee dina leer, waaye because tamit bëgg na li moo wax ci mu doon lu leer ci askan bi. Waaye dem nañu ne yaa ngi nekkoon ci point bu am solo, nga ne la mi loolu foog ñu bàyyi ko xel.
Yes.
Ci taxawaay bi. Waaw, loolu tamit foog ñu bàyyi ko xel te dafay am solo tamit pour nit ñi xam seen taxawaay. Nit ñi tamit dañu am responsibility ah.
Yes.
Mooy ñu fay jaar, mooy passengers yi, parce que tamit mun loo fa dem daje ak ku nekk, yow tamit nga foog ne li la feeboo rek mooy am, te fekk mbir ñëpp la.
Waaw, mbiri ñëpp la.
Waaw.
Te am na fuñ def pour ñu gën a bëri.
Exactly.
Yow soo bokkee si ñu gën a bëri, dem fa rek, because koo fa gis bu sañoon dafa cross, bu sañoon bu ferry bi ni ñëw mu fekk mu dugg ba munta nekk.
So war nañ ko gën a bàyyi xel, defaraat ko bu baax, because nu mu mel daal, ñun la Yàlla bindee nattu boobu noonu. So man last crossing boobu noonu, gis naa puusante yi fa am. Dafa xawoon a yéeme sax.
Dafa yéeme surtout.
Sometimes dafaa dem ba seen bunt bi espace bu mun naa saagante sax da nga ko faa dégg. So ñoom itam war nañ nekk ñoo xam ne ñu, because ñu fa nekk yàgg neen fa. Foog ñu wane yar tuuti si seen liggéey bi. Because am na nit ki yow nooy men, nit dina war a rus a ñëw sax am lum la woon te loolu yow di sa jukko. Waaye sometimes nit di behave daf dee xaw a doy waar trop, daf dee doy waar. Waaye bu noonu nekk simple thing, nit ñi am nañ si responsibility, ñoom ñu fa liggéey am nañ si responsibility. But foofu munul ñàkk buntu bu mu lay ubbi, because su dee borom motorcycle su ñëwee dafa cross, su dee keneen, waaye nga ubbi buntu tam ñëpp di pootu. So it's not correct. Te yow am na suñu nga xam ne nii condition yi war a tax nit jaar fa, condition yooyu benn nekku si yow, te mun loo dem si waiting room bi toog. Te yow nu nga mën a puusante si buntu pour dugga, dama si waiting room bi, bu ñu ubbee ferry bi nga daw, di nga dugga. So loolu yëpp, you know, te ferry bi du bu ubbee buntu bi rek mu daw, déedéet. Dañoo ubbi buntu bi mu xaar. Ñaare ku demut dafa jënd ticket waaye nekku doon si waiting room bi.
Loolu laa wax, wala léegoo léegi sax Nga yàkkamti ba nit ñi di puusante ñëpp ba pare, fekk sax space mu ngi des si Waaw, loolu tamit, waaye loolu yëpp sensitisation.
wala sax, waaw. fekk space mu ngi des sax sometimes. Sometimes da nga dee xam ne sax ferry captain bi sax, sometimes man ma gis sax am na kuy ñëw, waaye nga xam ne kii maybe doxinam jagut, mun naa am moom gaawut, waaye dafa mel ni dañ dee sóoraale loolu, dañ dee bàyyi xel xaar kooku sax. Sometimes ma gis ñooñu, bu dee jigéen la wala mu ngi amee lu diis wala nu ma doxee gaawut, dama dee gis bu kooku egg rek ma gis départ, ma xam ne ñu ngi doon bàyyi xel kii. So kooku nag mun naa am jamono puusante bëree si bunt yi moo tax amul doole mu moytu dem si waiting room bi, waaye ñooñu ñoo waroon a dugg te jaaree foofu noonu. Te foofu xam nga foofu lu tax amul benn fu ñu fa def toogu pour soo tuggee nga toog. Fu ñu def toogu foofu mooy waiting room, waaye foofu dañ ko def pour moto yi ak borom bagage yeeg yooyu noonu. Waaye tey am na ñu nga xam ne wéru nekk yeneen, mun neen faa dem. Bu ko fekk ñi jegeñ ferry bi, ferry bi wàccee ñu waaxu ndànk dem, fekk duñ soox, parce que suñu ubbee ferry mun nañ la daaneel, ñi gaañ leen. So yooyu yëpp yu ñu war a bàyyiwaat xel la, toppatoo ko ba nga xam ne ñi ne si bunta bi ñu am patience te xam ne so right now ma one month kenn nekkul fa, bu ko service amul. Te service bi nit ñi moo tax muy am. So loolu dañ ci war a jàngee lu bëri, def ndànk ak nit ñi, nit ñi tam xam li leen war, xam fu ñu war a jaar, xam li ñu war a def. Xaw ma kañ la ñu am Gambien si, lu ëpp si Gambien si am dat gis-gis.
Bàyyi xel.
Waaw. Suñ ko amoon léegi tey suñ dëkk bi mu dem. Yes, but sometimes nga teg ni si place, kooku gën a ñëw dof sax ki ko fekk, ki nga, waaw, ki ka ñëw.
Waaw, loolu
so dafa doy waar trop. Di la won sañ-sañ yi nga xam ne nii, wala nga ko oo du la faale, you know. Right now, kan moo fa nekk di ubbi bunta ka tëj? No one. So loolu moo laa won ne
te loolu tamit da nga war a xam ne nit ñi ñoo tax nga nekk fa.
Of course,
te and you da nga am obligation pour deal ak nit bu nekk. Léegi-léeg nit mu ñëw mu approach la ci anam bi nga xamante ne xëy na mën ngaa gis sa bopp. Am keneen ki nga xamante ne daf laa jox cër ba yow nga rus. So loolu daf laa wane nit ñi emuñ, te yow da nga war a gën a am patient tu xam naa loolu yëpp.
Loolu yëpp war nañ ko see bàyyi xel, waaw.
Dañ leen dee
Wala tam, wala a group of pushing, nga bañ bugg a rocci benn Ablaye Ndiaye wala Omar Fall fële ñëw bugg koo dugal, bu ko sax dama ko xam rek. Sometimes tam nit ñi booy dañoo bañ. Ne la su duggee dañoo dugg. Fekk kooku sax condition yi ñu teg ne moo war a tax nga jaaree foofu nekkul ci moom. Just xamaale rek la, donte le mënut a ñàkk ci àddina bi. Ko yomal xiyaama xamaale mu ngi fa. Waaw, bu ko foofu ku fa làqu si yonent bi dara du la jot. Waaw, da nga raw ngay def.
Waaw, da ngay raw kay.
Waaw.
Moom ndax moom mooy waaja.
Mooy waaja, xariti waaji kay moom mooy loolu.
Waaw. Xamante kay dafa am solo. Su ko defee ñu profito di nuyu waa Banjul, waa Barra ak waa Esew ak waa North Bank yëpp, di leen masa coono ci lu ñoo dund ak ñi nga xamante ne dañ taamu di dem toujours di cross diggante Banjul Barra, surtout businessman yi ak xale yu jëm school, coono bi macha Allah. Waaye léegi tey incha Allah, comme ni ko gars yi di waxee, yëf yi war na régler pretty much soon according to the ferry service, surtout seen lettre bi. Moo tax ñu ngi bugg a jokkoo ak ki nga xamante ne mooy di head general manager bi pour mu gën a indi leeral ci bataaxal bi ak leneen lañ ci wax pour askan bi tamit xam. Jéem nañ jokkoo ak moom léegi, waaye daanaka déggante bi ci fu mu nekkee leerul, noise bi bari na si nu mu ko waxee, waaye dinañ jéem a fexewaat ci nu mu gën a gaawee, ñu amaat ko ci line bi rek mu leeralal askan bi laata ñoo continuer di wax ci leneen. Ñu fàttali rek ba léegi na ngeen rek Eye Africa TV, seen jotaay ji di Good Morning Africa, programme bi nga xamante ne suba bu nekk ci waxtu wi joree ko 9 waxtu ci suba, da ngeen di ànd ak ñun ñuy waxtaanee réew mi ci lépp li nga xamante dafa yitteel askan wi, ñu ñëw teg ko ci table bi ñu waxtaanee ko. Moo tax yéen tamit ñu ci sawar bu baax di déggee ci yéen seen ay xalaat yu rafet, mu doon lu am solo ci lépp li nga xamante ne Dañ koy waxtaanee ci jotaay bi. Xam naa ne bu GM daanele ci leeral bi ak lu ñuy xaar ci moom, incha Allah, pour mu explain ko ci askan bi, du ñàkk balaa su fekkee ne suñ beneen gan bi yegg seegut, of course ñu mun a profité ci jël ci few calls rek pour déggee ci yéen. Loolu tamit dafay doon lu am solo moon ñang, ndax lii askan bi Gambie yëpp la yitteel. Waaye comme niñ ko waxee, réew mi moom réew xew-xew la, bu dara xewee ñëpp dañ cee wax, ñëpp di ci bàyyi xel. Waaye within week or so da nga gis interest bi dafay die down. Dafa mel ni daanaka sax nit ñi léegi mooy loolu, daanaka ñu fay jaar.
Ñu xala miin système.
Waaw, dañu xala miin système bi ak lu munta xew, nit ñi Gambien si dañu am patient de.
Yeah, of course. Definitely.
Dañooy dëkku, dañooy xala.
Askan bu ñi dal bari neen, because xam naa ne yu bëri mu ngi xew bu doon yeneen réew.
Non, waaw.
Yëngu-yëngu mun naa am.
Definitely.
Waaw, because ferry bi sax xam naa ne am nañu si bëggoon a yëngu. Waaye tombeeg OIC bi, Waaye jamono yooyu nag ma ne leen du jamono yëngu nag.
Waaw, ses nañ.
Boobu moom ku si bëggoon a def leneen, nguur gi du nangu, parce que nguur gaa ngi noonu ñéej.
Dañ doon gite nga sax yow de.
Waaw, yéen bi mu yéene ko. Parce que yéen on the 450 bill, lu ko luy indi lu ko doon gàllankoor, yow moom doo fa des. So so moo taxoon gars yi compromise suñu zone.
moo tax
Léegi nag moom, and I think war na mun a bàyyi nit ñi ñu mun a dox seen soxla. Waaw. So bàyyi xel, you know, fexe ba yu mel ni bu mu amaat. Loolu dafa am solo bu baax. Waaw. Yes.
Te waaw.
Am na solo bu baax, sa gan bi booy.
Waaw, suma nga moom du dafay fail rendez-vous nag, moo tax óolu ma woon sax dafay ñëw, parce que man def ma fail, waaye xam nga bi is from the top.
Ah, from
Waaw, moom tamit def de from the top moo tax mu ñëw. Xam nga ñu yëpp dañ dee wax rek, waaye from the top rek ñu déglu ah.
Waaw, léegi ne toogaale nii rek.
Waaw, su ko defee. Waaw, su fekkee ne sax Suñ ko amagul, mun nañ koo dugalaale mu ñëw toog, and then GM bu duggee tamit anytime ñu mun a wax ak moom.
Suñ amee, waaw.
That should not be a problem, because in the meantime ñu ngi ko try waaye amagun ko, and it's almost 9:50 according to our studio clock. So su ko defee dañ ko may, nañu may 2 minutes rek ñu xaar ak mu, ndax dañoo dugal GM. Buñ ko amut, ñu dugal suñ gan bi war a waxtaan ak moom ci yu bari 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 ci réew mi, ndax géej na fi tamit am na lu ñu mën a wax ak moom ci yu bari, incha Allah. Yeah, 2 minutes time dinañ ko dugal mon ñang.
Yes.
So ferry bi, waaw, kon ni ma ko waxee, jàngat daal war na cee mun a, war nañu am yaakaar ne soppi doxalin war naa mun a am su fekkee ne.
Yes, waaw, su fekkee ne ñu bugg a dem si kanam leen. Because lii am na lu ñuy jàngal bu baax a baax. Jàngal nañu soppi doxalin war naa am. Jàngal nañu ñi réew mi fayal ñi dem jàngi, nekk ingénieur xaw ma xam.
Waaw, ba pare ñu war a liggéey, ñu liggéey.
Waaw, bu la foofu laa ñëw. Ñooñu am na lu muy jàngal. Bëggatuñoo gis capitaine bi dawal mooy liggéeyam, na dawal. Ku nga xam ne nag yow da nga dem ñu yow mu fayal la, xam nga tokki nga dem, xam nga jàngi ni ñoo defaree bu ferry bi paane, nga ñëw bugg a nongoral si office, dafa war a jeex. Da nga war a génn dugg si sol si mbëng overall yooyu nga war a sol, not necktie, nga dem liggéey pour dëkk bi. De réew du la mun a fayal nga dem ñëw ba pare bugg a bàyyi ay apprenti, yow nga dem toog si office taka necktie di fayeeku weer ba pare doo liggéey. Loolu is not normal. And duñ ko, loolu is not acceptable, waratuñ ko nangu. Loolu moo ñu yóbbee ñi am ferry yi, ñetti ferry yëpp na kàkk na karek benn demul. Because am na dosin yu waroon a def lu ñu war a def te defuñ ko. And this problem war na tax ñu graduate from that level. So na nit ñi xam ne dañ amel nit ñi àq pour que kuñ dénk dara nga war koo doxal, amru def si li nga war a def. So duñ sa tay di mention loolu. Loolu mooy seetaan bi, mooy loolu. Te teel a dem nekk boss, bàyyi apprenti yi ñu ne si ron ferry bi du kurtu kurtu. Bu ko ferry bi last time dem naa, fekk naa fa ñaari xale jigéen yu am solo. Xam naa ne gars yi general manager port ak ferry yëpp neen bàyyi xale jigéen yooyu. Parce que jigéen moom, man ñoom laa gën a óolu sax. Bu ma leen fi fekkee dama yëg lu bari. Ma xam ne ñii bu leen neexoon tey ñi ngi fii di dem di make up, def lu nekk, taxawaalu, waaye defuñ ko. Ñi ngi overall nekk si biir ferry boobu nga xam ne boo fa duggee da ngaa fa ne beneen àddina nga nekk. An ñooñu bu ñu leen bàyyee liggéey bi ñu mun ko def ko, dinañ jox ak réew mi. Waaye góor yi dañ ñoo gën a tardé dëkk bi. Am telling you, liggéey yi tardé position si yëpp daanaka position yi góor yi la. So moo tax gars yi dañoo foon dem waroon a baral seen loxo ceeñ lu bëri def fa jigéen ñi tes ba xam. Bu ko man ñoom côté yi nee yëpp moom dama gis mu baax. Bu dee si driver yi, Yàlla na leen Yàlla lafal cet, 100 accident benn bu jigéen ngaa gis. Ñoom góor yëpp góor yee koy def. So what is the problem?
All right.
So war na leen mun a dooleel leen, jox leen ci bunt yi, ñi taxaw ñu seet soppin ba xam.
Waaw, naka la.
Soppite dina am si réew mi mu. Waaw.
Yooyu yëpp dinañ ci ñëwaat léegi léegi. Su ko defee dañooy jël a short break, ñëw continuer waat anytime bu ci biir waxtaan bi.
Bu ñu amee GM danañ ko dugal, ndax mënoon na dafa woon dafa am fu mu nekk dafa bari woon noise. So ñu ngi doon waxtaanee li nga xamante ne mooy yëfi ferry bi, Gambia Ferry Service Management bi. Dañ daal di fesal ne li nga xamante ne mooy Kunta Kinte ferry bu ñu doon defar léegi tey mu dellusiwaat ci liggéey bi nga xamante ne mu ngi ko doon def ci fan yi di ñëw. Kañ la nag xamaguñ ko. Lu moo taxoon ñu bëggoon a xam kilifa yi, kenn ci ñoom surtout ku jiite ferry service, mu wax ñu exactly xëj na kan la yëf yi war a tàmbali. Waaye kon amaguñ ko, dañuy continuer li nga xamante ne mooy programme bi. Ñu dalal suñ gan bi, anytime bu ñu ko amee ci line bi rek danañ ko dugal incha Allah pour mu leeralal ñu loolu, dana doon lu am solo. So ñu jël a short break and we'll be back right after this. Stay tuned.
Talib Bensouda la dole di, i naata wo le timmandi ye KMC.
Oh yes, for the first time ever in the history of the Kanifing Municipal Council, KMC Awards Night 2023. Yes, KMC Awards Night 2023. Under the dynamic leadership of His Worship Mayor Talib Ahmed Bensouda, the Kanifing Municipal Council is proud to present its first ever Awards Night 2023, a night dedicated to recognize the tax compliance and dedicated staff. Join us for a historic evening dedicated to recognizing and celebrating businesses, individuals, staffs who exemplify outstanding commitment to tax compliance and work. The artist to perform this spectacular night would be the renowned Jali Batch and the famous Bright Stars Entertainment. The event will take place on the 11th of May 2024. Be there or be nowhere. KMC, ca kaw, ca kanam.
Good morning.
We are back again to bring you another brand new edition of the Good Morning Africa program right here on Africa TV.
Place bi ñu ko jox laa amat problème, du area am rek, man loolu laa leen wax.
Ministry boo am naa fa ñoo xam ne ni bay neen ba bëgg a dee, te ay masters leen am te ñu ngi si ministry bi.
Non, soo gisee nguuri Afrique ñu de bañ a wàcc, lu ndee yaaxa moo dee bari.
Ñun soo seetee sub-region fii, seen Gambia moo gën a seer fuel. Diggante Gambia ak Sénégal is $15 different, $16 different.
Soo ñëwee nga ne président Adama Barrow, Gambia ultimately dañ dëgër bopp, wax naa ba sonn.
Good morning. I'm ready for a good day. Morning.
Morning.
Right, welcome back. Su ko defee mbokk yi, ñu ngi leen di gërëmaat bu baax a baax ci ni ngeen di ànd ak Africa TV, surtout seen programme bi ngeen taamu lool suba bu nekk ci biir réew mi di Good Morning Africa programme bi, di programme suba teel, programme bi nga xamante ne ñu bari ñu ngi ci seen office yi right now di ñu seetaan, ñeneen ñu ngi ci kër yi. Léegoo léegi mu ñaan jigéen ñu dem marché sax dañoo teel a dem marché, ñëpp si rek taal télé Eye Africa seetaan programme bi. Bari na ñu bari damay tase ak ñu ñëw ne su ma jógee marché rek yéen laay seetaan.
Moom la gars yi day wéttali ko.
Waaw, definitely. Ñun diaspora bi tamit, ñeneen ñi suñ nekkee seen liggéeykaay, si seen mobile phone yi dañoo jël sax
dugal headphone wala Bluetooth.
Bugg a déglu.
Audio bi rek ngay déglu sax.
Audio bi la ñoo déglu. Donte ne léegi-léegi du leen dee nangu ñu seetaan. But they will make sure they want to know what is happening back home. Because ni ko Olof Njaay di wax ne, picc baa ngi si kaw waaye xel baa ngi si suuf.
Xel baa ngi si suuf.
Moo tax ak lu mun taxe foog ñu gërëm leen ñoom tamit ci yitte bi bu ñu am ci réew mi. Gannaaw li nga xamante ne wax nañ ci ferry service, xam naa ne waxtaan bi nag jeexul parce que general manager yi amaana mun nañ ko am ci line bi anytime, ndax fu mu nekkoon moom moo tax, waaye nañ ko continuer di try. Buñ ko amee rek dugal ko ci biir waxtaan bi, mu indi leeral li nga xamante ne lañ bëgg a mu leeral ko askan bi. Balaa loolu nag ñu dalal suñ gan bi ci kër gi tey. Suñ gan mooy Honorable Sheriffo Sonko, nominated councillor, of course, at the Brikama Area Council under the UDP party, of course. Moom lañ am fii tey, mooy Sonko Gambia bu la neexee.
Ñëpp ràññee ko tamit, du gan ci Eye Africa, du gan tamit ci kër gi, waaye dafa dawoon, géejoon na ñëw Good Morning, waaye tey dañ ñëw ak waxtaan ak moom ci yu bëree bëri. Sheriffo, good morning, welcome back.
Yeah, good morning, Amadou.
Naka nga def?
Maa ngi rek.
Naka suba si?
Alhamdulillah.
Naka West Coast ak KMC?
West Coast, we working so hard.
Council.
We working so hard.
You are working so hard.
We doing service delivery.
How's chairman? Is he in town?
Is in town.
I understand he travels a lot.
Travels a lot to where?
Well, I'm just asking.
No, when you say it travels a lot, I don't understand, because chairman bu mu ñëw, the first time bu mu ñëw, he made a mission mooy in Nairobi. He went to Nairobi. That was, I mean, that was a call by the international non-governmental organization. So time mu jógee foofu moom fi took it, understand? The only time mu travel was to America. Boobu tamit is a very fruitful meeting boo xam ne nguuri America ñoo ko gis, ñu gis ne mu ngi si yoon, ñu invite ko mu dem America, mu toog ak gars yi, understand na? Loolu is for the benefit of West Coast. Mu jógee foofu noonu, mu demoon ne leadership training, because he's a leader. Yëpp gis nañ ko, his character of leadership. You know, is well known by everyone. So, you know, mu dem on a leadership studies in Nairobi, Kenya. Jógee foofu mu dem holiday. After almost a year, you know, he went to see his family in the UK for his one year holiday. Well, just one month, and he's back now. He's working. Time bu mu ñëw, the day he came, the following day he went back to the, gis nga ko, start na di liggéey ay tali. We are coming to sponsor more than 280 something students from the university downward, almost $3 million.
All right.
No, no, Amadou, no, ana ma wax rek comme chairman lu mooy def.
Man chairman la.
Jox nañ 500,000 dollars to every ward, 28 wards.
Waaw, dinañ, waaw.
Man mii nekk councilor. Man mii nekk councilor transport, am naa si suma waala. Councilor agriculture, am naa si waala. Councilor women's affairs. Women's affairs, for the first time in the history of the country, local council sponsor women's affairs 300,000 dollars for their event.
Now hold it there.
Loolu lu ndaw la.
All right, léegi hold it there, we will get into that. Nañ dugg ci weer yi Brikama.
Loolu lu ndaw la rek. Non, comme dama lay mosal rek.
li ngay wax Loolu la mosal boobu.
Dama lay mosal, dama lay ñamal.
Xam nga man maa ngi ko laaj ay travel, mu may indil ay
Non, dama lay ñamal rek. Non, comme xoolal travel yooyu noonu liggéey la. Dama lay ñamal.
So
cin bokkul saf ñi, waaw. Aha, baax na. Man duma yooyu.
Bul jël bu ñaawru bi de.
Non, jël bu ñaawul la kana. Man lu may wax man am naa ko.
All right, léegi.
Ok.
All right, Léegi.
let's go, let's go, let's go. You are trying to, you know, maa ngi ñëw def liggéey, liggéey laa am tey, liggéey laa am.
All right.
Maa am liggéey, liggéey dama binda. Amadou, dama binda, dama binda, dama am lu leer.
Full page.
Full page laa binda against this government.
Boy, defal ndànk de.
Non, li may wax dama ko xam.
Gambian si Non, waaye bul coow, danañ def.
Amadou, Amadou, dama xam, xoolal. Man duma coow.
Waaw.
Man dama am lu leer. Lu leer laa am.
Lii anybody can do this.
Ok, baax na.
Lii ku nekk mun naa dem binda nee na ay.
Baax na, ana dama isi ko.
Waa léegi ñu dem, waa léegi ñu tàmbaleeg OIC. After years of preparation, Gambian si ñu anticipate, yow sax invite nañ la foofu, waaye gars yi time boobu, because nekkuloon delegate, nangun nga dugg ak yooyu pour nga programme bi, gisoon nga situation bi nu meloon at the ground.
They don't invite me, yéen yaa ma déedéet.
Non, waaw, loolu laa, waaw, ñu ñoo la ñoo ci ñu, waaw, loolu laa la wax.
Eye Africa.
Waaw, loolu laa, man Eye Africa nga wax nga ñëw.
Pour programme.
Ah, ok.
Seen studio.
Waaw, waaye gars yi nanguñ.
Nekkul OIC de, biitiloo.
Waaw, loolu laa wax.
Ok, baax. Dama bëgg a wax bi leer nag.
Buy kii seetaan du xam lu xew.
Lu tax ma wax loolu?
Non, li nga wax du wax dafa war a clair.
Ñun, we communicate to OIC for them to consider us as the host council so that we can have bilateral meetings with some of the delegates.
Yeah, but Waaw, that never happened.
they don't give us the space. That never happened.
That's too bad. Waaw, loolu tamit, loolu.
Yes.
Loolu.
Yeah, as the host nation, because OIC is in West Coast.
It's in West Coast, of
They don't invite us. They don't want. They don't make us to. They don't give us any card. They don't give us any invitation for us to have some
No, chairman should be there.
Si waroon na faa nekk surtout.
No, that's what I'm saying.
Yes.
Ok.
This is what I'm saying.
Waroon na faa nekk.
Yes.
So kon mun nañoo start foofu rek. Why do you think so? So then officially da ngeen bind OIC from the council.
Let me tell you something.
So they never replied or give you any invitation.
OIC from the starting.
Waaw.
Brikama Area Council is always, some of our staffs were with them in helping them to clean the city.
Waaw.
You understand? So when it is time for the summit now, we told them to give us audience for us to sit with them so that they can able to give us access To have some bilateral meetings During the summit, you understand?
Waaw. during the summit.
And then that's like, no. They don't even, Nfally will not even pick the calls. That's the kind of person he is. He will not, Nfally Fadera, the OIC brand and communication manager. Yes, Nfally Fadera, I'm telling you.
Waaw, léegi So and you were,
But the conference is finished now, boy.
Moom ngeen doon communicate.
Yes, the conference is finished now. The conference is finished. Now we know, now it's another thing. So when we are talking about, they don't give, hold on, these people, they have politicized everything. But the worst part is the corrupt aspect of it.
Yeah, but before, if you talk about politics, in this case, ñu dañ gisoon this summit, it was seen and, you know, perceived ne it's a national event.
It's a national event.
So Gambian, every Gambian, you know, have a role to play, and everybody was invited.
Yeah, but the No.
So it's surprising ne yaa ngi ñu wax ne you officially
No, they're looking at our council as an opposition council.
No, but the mayor of Banjul was there.
No, but come on,
Rohey Malick Lowe is an opposition, but she was there and she did her bilaterals.
But let me tell you something.
Platform, wax na ko. So
if you ask Rohey, if you ask Rohey, she will tell you, "I have an invitation."
Yeah, no, I'm saying that in the view opposition that bi ngay wax.
but I am telling you, I am telling you. No, they don't see, let me tell you something. They don't see, maybe they don't see Rohey as an opposition.
Why?
No, but that is left to them. They don't see Rohey as opposition because maybe, I mean, Rohey is, I mean, accepting some of the things from them, but we are not accepting anything.
No, accepting like what?
No, but the thing is, I mean, Monya, you see.
No, but léegi, waa nañ ko localize
No, no, no. You see, am nga dafa baax. Réew mi, ñun ñoo ko moom. Ñun yëpp, as citizens of this country.
Waaw.
Ñun as West Coast Region, as the chairman of West Coast Region, ñun, wherever government invite us, we will be there. Wherever.
Yeah.
Any invitation given to us, we will be there.
That is the expectation.
But in fact, I am telling you this, government has been neglecting us. Okay? But we as council, we always try to say, let's check on them as a council, because ñun gis nañ ne if they neglect us, we should not neglect our people. That's why ñun every time ñun dañ dee bugg a check government ne, ah, lii mu ngi xew, ñun dañ bugg a bokk si. Lii moo tax balaa OIC ñëw, ñun dañ delegate suñ environment committee boo xam ne sax council dafay spend, council ñoo leen jox moto, ñoo leen jox fuel, ñu dem set ay place.
Setal ko.
Setal ko. Because ñun dañ gis ne OIC si suñu area la nekk.
Waaw.
Loolu moo tax council jël taxawaay boobu noonu. Bon, lu ma bëgg a wax fii mooy ne OIC ñun yëpp, ñun dañ def a study tour on OIC, naka la day xewee si yeneen dëkk ba. Soo xoolee Sénégal, ñaata municipalities ñoo am ne dañ am njëriñ. Ba pour ma wax la, pour nga understand. Xool rek dëgg-dëgg, ok, Rohey was there for REFELA, I mean Africa. REFELA World.
But also as a mayor of Banjul.
No, listen to me.
That's what she said.
No, listen to me. As a mayor of, dëgg, as a mayor of Banjul.
Waaw.
But ñun yëpp xam nañ Rohey, diggante Rohey and the government.
Waaw.
Ñun yëpp, déggu rek, dangaa tey rek, Amadou, ma wax la. Ñun yëpp gis nañ loolu. Rohey is our Rohey. Ñun Rohey suma jabar la sax. Man Rohey du ma musa wax suma tur. Suma darling la lay wax, because man darling am la. Me, I'm her husband. Dama bëgg nga am lu understand.
Waaw.
But lu ma bëgg a wax fii mooy ne this government, they have that rapport with Rohey.
Waaw.
You understand? But they don't allow, they don't want to have the rapport with Rohey right now, right now.
But why that?
But that is the government. That's the kind of government. That's the failure of the government.
But if you have a mayor, Rohey from UDP, and mayor of the capital, Yankuba, chairman of West Coast from UDP, opposition, so the government can work with Rohey Malick Lowe. Why should be there, mu war a doon problème pour ñu war a liggéey ak Sheriffo? So loolu, est-ce que yéen tamit seen approach towards the government then?
Seen approach.
Comme yéen laa
Do you think, do you expect, do you see Chairman Darboe as a chairman moom ne dafa baby nice government?
No.
That's not the kind of chairman he is. He is not gonna baby nice the government.
Baby nice.
He is always following his right.
What do you mean by baby nice the government?
No, no, I am saying, do you think Chairman Darboe is going to baby nice government? No.
Baby nice like what?
Baby nice, when I talk baby nice, you knows it. Man lu ma bëgg a wax fii mooy ne, our though we have open policy in Brikama Area Council. Dégguma wala. We have open policy in Brikama Area Council.
But remember, you are under government.
No, listen, listen, Amadou, Amadou. Councils are operated according to the law.
Yes.
According to the Local Government Act.
But you are under the Waaw.
No, déggul rek. We are, déggul, we have autonomy.
Yeah.
It's just that this government doesn't want to respect those autonomies. Council have total autonomy.
But That's what you want.
No, no, let me tell you something. Council have total autonomy according to the 1997 Constitution. Let me tell you something. But this government doesn't want to deal with the government, the council. This government want to deal with so-called governors.
Because I will call them so-called governors because the law did not empower them to be there, to be doing what they are doing.
Yaa ngi jaxase de.
Man jaxasuma de. Man lu waay wax yow yaa xam nga ko. Man ne la ne, man ne ñun.
Waaw, waaye
ñun we have a open door policy. Ñun pare nañ pour liggéey. Non, dëggu rek, dëggu rek, man lu la wax.
Waaw.
You know, government council doesn't just operate merely. Councils operate according to laws. And council, the law boo xam ne loolu moo guide council, that's the Local Government Act.
Waaw.
And the chairman of Brikama Area Council is, I mean, is a barrister, a person who knows the law.
Yes.
And he makes sure he govern Brikama Area Council according to the laws of the land.
Yes.
Léegi ma wax la ne, ma ne Local Government Act bi, doole bu mu jox council bi, loolu leen nekk di liggéeyal. Ma wax la sax léegi-léegi nii, governor of West Coast Region dafa ñëw jurumpe suñ kaw, mu jël suñ marché joxe ko. Chairman wax na, chairman waxtaan ak moom pour mu mun a understand ne loolu du liggéeyam. Moom bëggut koo dëgga because moom dafa gis ne nguur moo koy support.
Waa léegi.
Chairman am nga la la def, dafa yóbbu, dafa dem, daf ko yóbbu court. Because ñun loolu rek lañ am. Because ñun we work according to the Chairman bi yóbbu ko court and now we are waiting for the judgment of the court.
Waa léegi Sirifo, Sirifo. All right, léegi listen.
Last judgment, loi bi lu mu wax ko, judge bi daf ko wax ne, mu ne governor bi na bàyyi loxoom, na bàyyi, waaw, na génne loxoom.
Waaw, moom ma xaaral.
Na génne loxoom until and unless am ruling, make ruling
xam nga, xam nga Sirifo, waaw, listen to me, please. Bugguma ñu deviate. Non, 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 xaaral, Sirifo, xamante nañ.
Waaw.
Lu moo def nii du lu mu ngi bugg a dugg feneen. Fu ñu nekkoon ci OIC bi la.
Waaw.
Foofu laa bëgg mu leer.
Xam naa paquet yi mu amee moom.
Xam nga, dafa bari, waaye bu mu ifin su loolu gars yi understand. Waaye xoolal, xoolal councilor bi, du ma dégg, man ma ne rek councilor la. Waaye léegi Sirifo. Waaw, léegi loolu, wala honorable.
Tell me honorable. Address me honorable. Ñëw sa waay mu
Non, councilor dafa wane dafa am yitte.
Honorable,
Ok, Honorable Sonko.
Waaw, ok. Oo ko honorable.
Now, I have to respect you for that. Yeah, indeed.
Thank you.
Yeah. Now, Sirifo, to be honest, because bu ma bëgg ñu gën a wax ci OIC bi, because you said you have a lot, but I still don't understand. Because yaa ngi jéem a indi difference, lu tax mayor loo mun a dem am bàyyi la, but what's the problem you think? Li taxoon man tey mënuma understand la moo tax OIC, yéen nga nekk di host region, OIC xew seen region, and as council ngeen jàppa si maybe fii soo leen jàppata, but ngeen binda ngeen request.
Okay, okay.
So munu ñoom may ma laan, allow me to learn. So why is it that the OIC could not, you know, offer wala jox leen invitation pour ngeen ñëw?
That question should go into OIC. Adama wax la ñun what we do as a council, dëgg la. First of all, First of all,
Kan ngeen binda ak kan ngeen binda? Waaw.
During the OIC, during their engagement with local councils, yeah, they did not even visit Brikama Area Council. Let me tell you something. Dama laa wax lii rek, lii is a very tough thing. I have to reveal it here. Ñun, we have a aid from the Turkish embassy, TIKA. TIKA.
Waaw.
TIKA supposed to donate us. They already donate us. Already the materials are already there. Wheelbarrows, these track suits, you know, for overalls, you know, different helmets, boots, almost, yeah, and then they live in Waaw, that motorbike.
That motorbike.
Yeah, they donated, yeah, they donated only six, almost about six, yeah.
Gis naa ko fu mu ngi park.
Mu ngi park foofu, dégg nga. So now TIKA came to us. They said they want us to do the handing over when the Turkish First Lady comes for the OIC. So Turkish First Lady dafa war a ñëw ak Turkish president. That was the information given to us. Like dafa war a ñëw. So, but they said our council, they cannot come to Brikama. That's what they said. They said the delegation cannot come to Brikama because of some security reason and so on and so. So they said, okay, we have to either talk to Banjul or KMC to have a ground there where we can do the handing over. And we did everything possible, you know, we don't mind because, you know, we did everything. We talked to KMC, they give us ground for us to do the handing over ceremony there. So we were preparing, we were ready to make sure that when the Turkish First Lady come, we go there and then we do whatever handover we need to do.
Okay, wow.
Okay, Amadou, dama la bëgg a wax fii one thing. During the preparatory time, the preparatory committee of OIC, they visited KMC, they visited Banjul, they don't visit West Coast Region.
They never came to West
They never came to West Coast Region. They never came there. So when we see that they never came there, I took it as a matter because that time the chairman was not here. I called Mfali. When I called Mfali, I spoke to him. I say, "Mfali, we as a council, yeah, we also want to contribute into this OIC.
What, wallahi azim. I say, what can we do as a council? What can we partner with the OIC?
Waaw.
At least the council, if there is a monetary aspect there, at least council also can get it. If there is no monetary aspect there, let the council take their stand of whatever they need to do. Mu ne ma, okay, oh no, we will, okay. Mu ne ko, even the security aspect, we have council securities. Our securities can able to be, if you can cut them in, you cut them in. You understand? At least it creates some, you know, employment for them also. You understand? I say because this is how it happens. This is how AU happens here. You understand? So, mu ne ma, anyway, okay, now we have something. We have a component where maybe we can see how to partner with. Mu ne ma mooy road cleaning. Mu ne road cleaning bi. Mu ne some days before OIC, mu ne one week before OIC, they will be cleaning the roads every day. So mu ne maybe OIC can partner with the council. I said, no problem. I said, come over. Let's come over, we discuss. You understand? We can, that's our duty. You understand? Because the road is in our region, right? Ma def loolu, Nfally, from that day, su ma call Nfally, he will never pick my call from that day. Okay. Ma jox ko number bi clerk bi, suñ clerk bi. Clerk bi call ko. He was not picking the clerk's call until one of our protocol officer, the chairman's protocol officer, kooku call ko one time, mu jël kooku number bi, mu jox ko kooku, mu jox ko clerk bi. Clerk bi wax ak moom. Clerk bi wax ak moom until the credit of boy boobu noonu, credit is finished. Nothing, we cannot get nothing from the OIC.
Okay.
So this is how OIC Secretariat have neglected Brikama Area Council. That is how it is. So this is what I'm telling you here. Ñun, government are not our enemy. We want to work with the government.
Good.
That is our intention.
Yeah.
And we are telling the government, we are never your enemy. Ñun du musa nekk seen enemies. Let's work together for the betterment of West Coast Region, for the betterment of this country.
And the people, yeah.
Our door is open. We have, xam nga, dafa am lu bari. Loolu su ma wax a wax fii yëpp, doo understand. Ma am ne government ñu ñoo nacc. Billahi wallahi taala. Boo am ne we have potential, potential. Bu ma wax fii lépp, but we are going to work stage by stage. If we need to go to the law for translation of some of these clauses in the constitution, we will do it. We have no time to fight with the government now. If we have to fight, pop, we fight at the courts. Simple. But no putu, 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 putu. No, we are tired of that.
All right, léegi am na solo. Léegi, coming back to the OIC, yaa ngi wax léegi OIC bi dem na, mooy jeex na.
Waaw, jeex na.
Gis nga nuñ ko hosté.
Yeah.
There was a lot of hesitation, there was those doubts around ne ndax dina mun a am, dina mus a am, ndax was it possible? But eventually, government bi make nañ sure ne everything happened and it was described as one of the best OIC summit. As far as you are concerned, you have been observing keenly, yaa ngi doon follow process bi. What is your view of it? Ndax nga gisee organisation bi ak ndax feel ngeen it was a success as far as the hosting at Gambia?
How can you call it a success? Am nga, one thing we need to understand, Amadou, lan la, dañu war a understand lii ne OIC, si other réew mi, they benefited from it. The citizenry benefited from it in terms of development, in terms of employment, in terms of, you know, security aspect, in terms of, dafa am lu bari am na the citizens of those countries, they benefited from it.
That's same here, like same here,
like Senegal, you understand?
But here too as well.
Yeah, but what was our, let me tell you something.
fii tamit loolu moo fi
OIC Gambia, it was all of corruption, fraudulence. Ma wax la dara, dafa am, dama def investigation on one of the case.
Waaw.
Case boobu noonu, tey fii laa ko fere as the first media house. This is a very, very top thing. Li moo tax ma bugga, soo leen ma bugga, soo leen ma mun a xonal, when Mohamed Jah was handing that vehicles to the president, dégg nañ président bi mu ngi ko wax, mu ne, président bi mu ne ne, we thank you ne as a citizen of this country, you are doing such kind of gesture.
Yeah, parce que dafa def lu baax.
Pre-finance. You understand? Mu ne ko ne, you know, yow réew, yow, you are a very good citizen of this country.
Waaw.
But that is not the case here. We have to call a spade a spade. Adama wax la deal boobu noonu naka la mel. Am nga yow.
Deal nga wax de, deal.
Deal boobu, deal. Maa ko wax fii. Ma ne, man, I challenge the Minister of Information, boo xam ne moom mooy seen mouthpiece, is my brother, my friend. I challenge him to come and then debunk lu may wax fii. Lu may wax su ma, mooy ne affaire moto bi.
Waaw.
Affaire moto bi dañu war a understand one thing here. Affaire moto bi.
Bàyyi caméra bi, bàyyi caméra bi.
Moto yi. Affaire moto yi. Moto yi, ñii, the first plan mooy ne they want to give the entire 87 vehicles, 89, sorry, 89 vehicle to Mohamed Jah. Him alone, single source. And it's not what they are saying pre-finance, it's not pre-finance. I can tell you for free. It's not pre-finance. The money was there.
Where do you get this?
Déggu rek. The money was there. Okay? So léegi, when they want to pre-finance Mohamed Jah, time mu ngi ko bëgg a jox moom, TK Motors.
Waaw.
Dégg ko. TK Motors dégg ne government is giving all these vehicles purchased to Mohamed Jah.
Well, Espace Motors, right?
TK Motors.
Waaw.
TK Motors, wa TK Motors time mu dégg ne government want to give all this to Mohamed Jah.
Waaw, su waxee Mohamed, exactly, moo tax ma ne Waaw, Espace Motors la.
Mohamed Jah, Espace Motors. TK tamit mu call because fekk TK, government is owing TK Motors 39 million Gambian dalasi. That is what the government is owing TK Motors. TK tamit mu ne government ne, then you have to pay my 39 million. Mu protest. Mu protest ne government have to pay him the 35 million. Time bu TK protest ne léegi ñu ne ok, léegi no problem, waaw, dalul, dalul, we are going to
negotiate. Follow due process or what?
No, we are going to negotiate. Now they said now they make it a restricted tender. Restricted tender. Mooy ne now it's only TK ak Mohammed. And now it's lot one and lot two.
Just how they did the media.
Yes, just like the way they do the media. Lot one and lot two. Now, time bu mu def di tender bi, lot one bi mooy 50 vehicles. Lot one. Lot two bi mooy, I mean, 39 vehicles bi. Now, luckily, TK win lot one. TK Motors, ñoo ñu win lot one. So lot two bi, Espace Motors win lot two. Because am nga ñaari Espace Motors ak TK dañ dee deal torop.
Waaw.
They are so close. Because soo xoolee bus bi, njuuj njaaj bu ñu defee si bus bi, the same njuuj njaaj la ñoo def fii. Déggul ma de.
Waaye léegi
Déggul, déggul ma.
Ñoom ñoo bokk meter bank.
Waaw, ñoo bokk Waaw, arrête, dama dinaa la wax.
TK ak Non, ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Stage by stage.
Na leer, Amadou, bàyyi ko mu leeral foofu.
Non, waaye
dama bëgg a
Non, bàyyi Amadou, soo yoon newu si, moo indi di leeral.
Lu leer rek.
Non, yow loolu, Amadou, billahi.
Bàyyi ko mu leeral rek, Amadou, bàyyi ko mu leeral.
No, go ahead.
Amadou, me, I challenge the minister. Lu may wax.
Bàyyi ko mu leeral rek.
Let him, billahi, I challenge him. Lu may wax fii mu ñëw.
But No.
mu ne ma déglu rek.
Espace Motor can challenge you on this.
Let them come.
Okay, go ahead.
Let them come. Man lu may wax nii.
Waaw.
Me, I know the documents are there.
Okay.
The documents are there.
Men la amee.
Waaw, mu ñam bàyyi ko rek, bàyyi ma.
Déedéet, yow mi laay wax nga bàyyi ko.
No, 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 dama bàyyi, am nga luy problème. Déglulkat yi, because this is a big scandal.
Absolutely.
And then the people have to listen to it very carefully. This is a very interesting topic because, like I said, the contradictory part is the president bi ñëw di wax ne, I mean, you are a good citizen, I mean, thank you for pre-finance. No, I am tell, xoolal, arama tëj bool bi, boy, tëggu waay.
Omelette ko.
Omelette ko. So léegi, Amadou, TK Motors time moo request ñu def, so TK Motors mu am lot one, Espace am lot two. So ñu award in the morning boobu noonu, boori 12 1 11 yooyu noonu.
Waaw.
Ñu award. So ñu jox TK Motors letter bi to purchase 50 vehicles. Ñu jox kii 39 vehicles pour mu purchase ko Espace.
Waaw.
Ñi gars yi yëpp dem.
Te loolu du fair deal nga
Non, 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 loolu, I mean, def nañ seen, I mean, monopolize system bi, def nañ loolu. Fine. Everybody go. So Mohammed protest. Espace Motors protest. Because fekk allegedly, loolu dinaa ko, I will just give that point, allegedly. Fekk allegedly, Espace Motors allegedly gave 500,000 to two government officials.
500,000 what?
$500,000 each. Kickback. Allegedly.
That's 1 million.
1 million. Allegedly. Okay, dinaa wax loolu allegedly for a reason. Loolu for a reason na de. Lu tax may wax foofu allegedly, right?
Top government officials.
Top government officials.
Are they ministers or?
Top minister. Minister and a senior government officer in the office of the president. Minister and a top senior government officer in the office of the, hey, these are public workers. They are working for us. If they are not working in the government, we are not going to say their name.
So each received?
Each received 500,000.
Okay, as kickback?
A kickbacks.
Okay.
So léegi.
Waaw.
Just for what?
Just for the vehicle. Xoolal, Mohamed, léegi Mohamed protest ne, no, that's not fair because moom moo war a defoon the deal bi. So if they go in the, at least moom moo war a am lu bari.
More.
More. So léegi kooku, the two people, they ñoo ñaar toog binda. Si guddi boori 8 yooyu ñu binda Tarib TKS.
Time bu ñu binda TK, ñu ne TK ne léegi, from the order from the president ne léegi you are going to supply lot 2, Mohamed moo war a supply lot 1.
After officially giving
After officially given to him. Ñu binda ko Ñu binda letter, ñu yónni ko si WhatsApp am.
sa contract.
Loolu WhatsApp la léegi de. Dañ ko binda, ñu yónni ko, ñu ne ko ne léegi no, we have changed order from the president, the executive power, executive order ne yow léegi yaa war a Yeah, yes, the lot 2 bi, yow yaa war a supply lot 2, kii moo war a supply lot kii.
39 bi. That's so 50.
50. So moom tamit, he did not respond to them. Moom tamit si suba, suba teel mu jël fii flight, mu dem Denmark, mu dem Europe, Belgium, ay Belgium. Moom tamit pam, Espace tamit dem, ñoo ñaar yëpp foofu leen dem Europe pour purchase this vehicle bi, understand? Ñoo ñaar kese foofu noonu. So time mu nekk foofu noonu la mu respond gars yi ne no, moom is already there to purchase it. Understand? Because already he have his letters. Moom he has already start purchasing. So ñu transfer xaalisam bi foofu noonu. All of them get their Sienna because now it's already there. The money, you know, the money is already, the first payment is already done. To tell you ne pre-finance bi amul because they already give them. And I am telling you, if they challenge me, we go into the Central Bank of the Gambia, ñu isi the statement boo xam ne they paid them. These people, they get their first payment after the contract was awarded to them. First installment.
So the pre-finance wasn't the case?
The pre-finance was not the case here. So they pay them the first one, ñu possess the vehicle, moto yi. Okay? In fact, when they arrived there, dañ fekk ne dafa already there was a gaal boo xam ne pare na already pour ñëw. So gaal boobu su leen bàyyee rek, Problème la.
rek problème. Dafa late.
Dafa late pour moto yi àgg fii. So léegi they have to add extra cost to the vehicles now. Extra cost pour gaal boobu noonu mun a leen xaar for 2 days for them to purchase.
Waaye loolu seen xaalis lay jógee, lu leen
No, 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 from the contract. No, send that contract. Adama, dinaa wax. I will tell you all the price for up to the last price boo xam ne government boobu leen fay. I will tell you everything. Amadou, damay jox time.
Waaw, go ahead, waaw.
So léegi gaal boobu xaar leen, ñu dugal, ñu jël ni seen moto, ñu join together, jënd moto yëpp isi ko fii. Moto yi ñëw, time bu moto yi ñëw léegi, ñu ne TKS ne, but, and to tell you a justification of that léegi, suñ demee si bill of lading bi, 50 of the moto yi, tuuri TK Motors lay nekka, 39 bi dina nekka ci tuuri Espace Motors. Loolu, I mean, those are documents, yeah? Let the minister bring them out. We see them. Those are documents. Because déggu na ma wala. So ñu léegi ñu ne Tariq ne léegi yow you have to fund back because ñun dañ bëgg ñu gis ne we have given this to a Gambian, because gars yi ñu ngi coow already, coow bi start na ne Gambia, the rent of vehicles ne they are renting vehicles from Senegal.
Yeah.
So people are saying that they are giving everything.
Am ngeen di abbi fële.
Waaw, waaw, everything, they are giving everything to the foreigners.
Mauritanie, waaw.
Waaw, waaw, and no, it's du aba, it's rent. I will tell you boobu tamit yëpp. I will tell you everything. Du aba.
Ok.
It's rent.
Sa paquet yi bëri nañ tey.
It's rent.
Ok, ñëwal.
Rent, rent la. Dinaa la wax price yi yëpp, naka la yëpp. Price yi, everything.
Kom.
Léegi, so ñu ne Tariq ne TK yow, léegi yow bugguñ yow nga feeñ foofu.
Ci presentation.
Si presentation bi. Because ñi dañ bugg a, waaw, dañ bugg a Gambianize it. Dañ bugg a people see ne we are empowering the Gambian
That was the 86 vehicles yu ñu joxe.
Waaw, waaw.
Ok.
We want to see ne these people see ne it's a Gambian thing.
It's 89, according
No, 89, 89.
Waaye gars yi 86 lañ présent.
Waaw, ok, waaw, whatever, but 89 was in the business.
Ok.
Ma wàllu. So léegi, président bi ñëw fa, ñu def seen own.
Waaw, mu gaaw, time bi mu ngi dem.
Ok. So loolu noonu, deal boobu noonu, I can tell you for free, it's not pre-finance, because lu yow, the word pre-finance came there during the process. Boo xam ne time boobu noonu, the other party muy Brussels already to buy, to purchase this thing. Ñu binda ko ne this loan is gonna be a loan of 1.8, sorry, one and a half, so 1.5 year, sorry. 1 year 8 months. Dina nekk a loan of 1 year 8 months. Loolu la ñu wax pour kooku, pour kii mun a jox, pour Tariq mun a withdraw yëpp, mu jox ko yëpp kii nii.
Espace.
Espace, waaw.
Ñu ne ko ne letter bu ñu ko bindal pour mu mun a joxe kii nii, ñu ne ko ne in fact, so moom mu ne leen ne no, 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 see, because he doesn't agree with that. So Waaw, but already moom am na first lifin am already.
the letter is already
He get his first letter ne already nag he have to purchase 50 as load one. So to discourage him léegi, ñu ne ko ne in fact it's going to be pre-finance, it's going to be loan of 1 year, 8 months.
8 months, waaw.
Pour mu discourage.
Pour mu discourage.
And letter boobu mentioning for 1 year, 8 months.
No, no, that was the second letter bi.
Yeah.
Second letter bi lañ ko wax ne.
First letter bi.
All right.
First letter bi, no, no, no. First letter bi is like, go and purchase, if you supply, bam, we pay your money.
Oh, okay.
Let them show us those
Okay, now what is the deal that you are talking about in here? Lan moo
Deal yaa ma wax la moom mooy ne.
Waaw.
Tell wax Gambia ne it's a pre-finance.
Boobu amut.
Boobu amut. Again, wax Gambia ne is pre-finance and exonerate the price and then ñu yokk price bi.
Waaw, léegi price bi.
Because moto yi.
Waaw, foofu laa bëgg a ñëw.
Moto yi.
Waaw.
Moto yi yëpp they put across the board. Across the board. Moto yi 12 million across the board each.
Moto bu nekk.
Moto bu nekk.
12 million dollars.
12 million dollars, 12 million.
Mooy moto yi. Moto yi.
Moto yi. This moto yu mag yi, 12 million across the board.
Bu nekk.
12 million. 12 million across. Ba waaw, ba xoolal ñooñu, they allege ne moto yi bu nekk, they brought it here 8.5. 8 million was the normal bu mu war a amoon.
Waaw.
But because of, I mean, gaal bi mu dem 8.5.
Waaw.
Up to here. So it means they put extra 3.5 pour seen Benefit.
benefit.
Moto bu nekk.
Moto bu nekk.
It's too much.
Look, let them tell us. Let them tell us. Soo fekkee ne lu ma wax fii fen la, I am still challenging the government to bring us the documents. Let them bring the documents.
How these vehicles were
How the vehicle have been purchased. Let them pull out because this is public property. Or yéen journalists ngeen dem laaj leen. We want to know because this is our money. This is our money. I am saying this from my preliminary findings. Lu ma xam. Léegi.
And these are facts.
They are facts. Léegi ma wax la, ñu jógee foofu noonu.
Waaw.
Moto yi luwaas. Ñu dem Gambia Red Cross. Ñu wax ak Gambia Red Cross ne dañoo luwaas gars yi seen ambulance yi. Gambia Red Cross wax leen ne ambulance bu nekk, we are going to rent it to you people every day 15,000 dollars. 15. Déglu leen ma, 15,000 dollars.
Ñaata ambulance?
10 ambulance.
Waaw, ñoo xam nga ñu ngi leen donate léegi.
Waaw.
Dina ko 10 ambulance.
Yàggu time Senghor.
10 ambulance. So they say we are going to rent them to you people 15,000 bés bu nekk. Every day. Ñu bypass ñooñu, ñu agree with ñu, ñu bypass ñooñu, ñu dem Dakar pour dem louer foofu noonu ambulance. Dégg nga, look at this, the corruption bu fi nekk de.
Loolu tamit ñan ñoo ko def? OIC ñoo ko def wala ñan?
OIC organizers.
Ñoo def loolu.
But yeah, the purchase of the vehicles, ma wax la loolu, the purchase of the vehicle, Boobu it was completely done by Ministry of Finance and this Office of the President.
Waaw.
Boobu is, but now let's talk about the OIC preparatory committee bi. Preparatory committee bi.
But just a second, balaa ngaa move to the OIC. So for the vehicles, pour mu gën a leer, so what we are saying is a deal. Mooy li ñu wax ne is a pre-finance.
It's a pre-finance.
Was not the case.
Yeah, and Yes.
Moto yi lu ñu wax lu moto loolu la ñoo jar. Jaru ko.
Jaru ko.
So de Waaw, so
ñaari nit la, du benn nit.
Ñaari nit la tamit.
Waaw, ñaari nit.
Du benn nit.
Waaw.
Benn bi dañ ko nëbbatu because of they don't want the foreign, you know, the foreign, ñu di wax ne they have given it to a foreign person.
Waaw,
Loolu moo tax Tariq jël yëpp bokk ko jox ko sa waa ji. Waaw, su fekkee ne loolu tamit fen na, leen, waaw, dina ko nangu because moom, non, deal bi doon na rek, moom naa xam xaalisam. That's it. That's what's important here.
Yeah, so
So léegi ma wax la loolu amul, loolu dafa clair, ala ñu def ko man tam I have to go for a programme léegi.
Ok.
Su ma loolu ma dem, maa am beneen programme, ma dem tëjee nañu foofu.
Mu leeral, demal ci ambulance.
Ambulance yi, time bu ñu dem Dakar, ñooñu charge leen 30,000.
Per ambulance.
Per ambulance.
Per day.
Per day. 30,000. So léegi, but ñooñu tamit, they don't have those kind of ambulances there now.
Okay.
So ñoo dem, they contacted Gambia Red Cross now.
At the same time.
At the same time.
Again, from that.
Nga xamante ne.
Yes. So Gambia Red Cross tamit, Gambia Red Cross tamit charge those people for 30,000. Gambia Red Cross charge leen 30,000 now. Instead of 15,000, ñu charge leen 30,000 now.
Okay.
Ñu jox, so Gambia Red Cross give the ambulance to the Senegalese company.
As a contract.
Yeah.
So Senegalese company rented it to the Gambia OIC for 50,000 every day.
Oh my God.
50,000 every day.
Yankuba, naka la sax, nu mu tuddati sax?
50,000 every day. No, Adama wala no, Sonko, man maay Sheriff Sonko. Waaw.
Are you serious?
I'm serious. Let OIC come and clear all this. Xoolal, man lu ma am fii, lu leer laa la wax fii. Lu leer laa lay wax fii. Déggu na, déggu na.
Waaw, léegi bàyyi ko rek.
Loolu is small. Dëpp dëgg, I will give you everything in details. Senegalese company ñëw rental ko 50,000 every day. Léegi, ok. Now, moto yi léegi, bus yi, they rented 15 bus.
Waaye balaa di bus.
No,
what eventually happened with the ambulance? So was that approved?
Approve, approve. Ambulance yi ñëw, ambulance yi taxaw place bu nekk, yes. Ambulance yi ñëw, ambulance yi ñëw.
So ambulance yi nga xam ne ñoo nekkoon Red Cross fii.
Waaw, Red Cross ambulance yi ñëw nekk si trade fair bi at the place bi, waaw, and then at the end of it, you know, they get their cash.
Waaye gis naa fa Red Cross ambulance bi sax.
Donc ma ne loolu laa la wax, am Red Cross ambulance lañ ñuy paas fu nekk, loolu la.
So the bus,
so léegi ñu dem si bus yi. They leave Gambian bus yi fii, GTSA, GT, alma GT ñaara.
Waaw. Waaw, GTST, waaw.
GTST. Ñu bàyyi ñooñu fii, ñu dem Dakar, dem louer foofu noonu bus.
Gis naa tam bus yi Dakar.
Louer foofu noonu bus Ba le problème, dañ dem louer bus yooyu, bus yooyu ñëw liggéeyul.
yi. Man ñaar rek
Because when they came, they have a unit boo xam ne dañ dee test moto yi, they diagnosis. So dañ diagnose bus yi, time mu ñëw fii, none of the bus were fit to drive. Ñu use ko.
Te hire nañ ko ba pare.
Hire nañ ko already. Now they have to go to GTST, ñu jël si ñoom seen bus yi tamit.
So what, boobu naka la hiring bi mel? What was the cost involved?
Ok.
Ñaata la yëf yi demee?
How many buses lañ hire woon from Sénégal? Man two laa gis.
15.
15, 15.
But 15 yooyu noonu, they were not used.
Waaye ñëw nañ ba Gambia.
Ñëw nañ ba Gambia, but they have to pay them again. But those people, they claim that, you know, it's agreement, they have to pay. Either it's used or it's not, as far as it's not free, they have to pay them.
Okay, so take us through quickly.
15,000 dollars. Ñu ñëw, waaw, per day.
For how many days?
So sorry, 30,000 dollars, 30,000 dollars per day. For 10 days. Moo all these vehicles bu ñu luwaas bi 10 days ak contract la. 10 days contract from Sénégal, Mauritanie yëpp 10 days contract la.
All right.
10 days, right? Small cars yi, boo xam ne dañ jël si small cars yi 50,000. Ok. Waaw, small cars yi 50,000.
50,000.
So léegi
boobu tam ñaata car la?
Small cars yi, they rented moto yoo xam ne dañ jógee Sénégal, it was almost about 80 something vehicle boo xam ne dañ jógee Sénégal.
70 laa déggoon.
Waaw, around, but what I can tell you is those vehicles ne, all those vehicles, the Land Cruisers.
Waaw.
Land Cruisers bu ñu luwee Sénégal, Land Cruisers, those one, dañ luwaa 60,000 every day, Land Cruisers.
Bu nekk.
60,000 moto bu nekk for Land Cruisers. 60,000 every day. Ah?
Waaw.
The other ones comme Prado yi nii, ñooñu 50,000 every day.
Per day.
Per day, 10 days.
So but dama la bëgg a la, amuñ moto yooyu.
Mooy reñ, reñ.
Waaw, non, moto yu mag yi.
So moto yii nii.
Eight cylinders yi. Yooyu they rent them for 60,000 dollars every day. And then the other cars yi ndaw yi, 50,000 every day. Loolu lañ luwee.
Ok, so waaye moto yi nii amut Gambia fii nii yu ñu rent Sénégal yooyu?
I mean, some of them, they are here.
Car dealers yi fa nekk.
Car dealers yi fi nekk.
Moo tax car dealers ñu ngi doon ñaxtu de.
Waaw. Some of the car dealers come, no, they rent some of the car dealers here, but not all.
So
in fact, there was a time, sir, dañu am misunderstanding with those car because dañu bëgg a, they want to underpay the Gambian car dealers. Because dafa amoon time boo xam ne they need some of these vehicles. Understand na? And then later ñu realize ne bëgguñ fay gars yi. So wocco bi, wocco bi after, so they were preparing those vehicles for another president. So ñu gis ne, ok, ñooñu former pour seen ñëw.
Ñëwuñ, waaw.
So ñu cancel.
Ah, fekk bu du leen bëgg a fay.
Waaw, ñu cancel deal bi, waaw.
Parce que bus yi bu ñëwee dawul nga fay leen.
Waaw, no, they pay the buses, they pay the ambulances.
Ok, so over All right, so overall lii nga am.
double pay, yes. Mauritanie tamit the same thing.
So overall lii nga am ci
It's payment. Luwaas la, luwaas la. Ci moom, forget it. It's luwaas la.
Waaw.
No, it's not, you know, angal leneen la ñu war understand. Nekkul ne moto yooyu noonu Mauritanie government ñoo leen aba. Non, moto yooyu noonu, like, car dealers yi la, ñoo leen aba. Ñoo leen, they are the one who went there. The preparatory committee ñoo dem Sénégal, ñu dem Mauritanie, di loué foofu noonu moto yi, isi leen fii. Bus yi yëpp, They went there, they rent them and bring them here.
Est-ce que luñ bind nii, su fekkee li nga wax la luñ bind nii.
Waaw.
Ndax loolu lañ jox compagnie yi tam?
Ban compagnie?
Ne 50,000, maybe yaa ngi fay compagnie bi, maybe.
No, but I don't know. But lu ma la wax mooy ne each of these vehicle la Toyota Land Cruiser yi, moto yu mag yi 60,000 dollars la, moto yu yeneen yi 50,000 dollars la.
Per day.
Per day. And it's 10 days contract. 10 days contract. Lu may wax fii nam valli jéena am nga moom.
Te moto yi dañ daw ñaari fan rek, it was just for the 2 days summit.
Whatever, moto yi dañ leen loué 10 days. I can tell you. The contract is 10 days. I can tell you all these vehicles from Senegal, Mauritania, the contract is 10 days.
Okay.
Boom.
So overall, time, because of time. So li nga am si li nga jàpp ne it was It was all fraud.
It's all fraud. Commercial to Gambian people, and then Gambians, they, am nga lu tax ñu ngi toppa yi yëpp.
Waaw.
Because lii seen xaalis, suñu xaalis la. At the end of it, we are going to pay it. So ñun nag, ñun, man dama, I graduated from those kind of politics. Man dama graduate si politique yooyu. Man politique investigate, wax ko. Man politique yooyu laay def léegi. Because man dama gis ne loolu mooy politique patriotique. So man, because suma xaalis nag fu mu dugal léegi dinaa ko ñama. Man dinaa dugga si yoon. Ma ñam, ma make sure ma xam suñu xaalis fan la dugga. Because that is what is going to develop this country.
But do you realize li nga wax nii, legal action mun na la see fekk?
Legal, look, let me tell you something. Let me tell you something. All what I said here, I said it comfortably. Because man dama xam ne, let me tell you something. Man dama xam Let me tell you something.
Without an iota of doubt.
I am a Gambian.
Waaw.
Suma xaalis la. This is not President Barrow's money. It's not those ministers' money. This is my own money. This is my money. It's Gambian money. So I have right to hold them accountable. And if they doubt me, let them publish it. I'm challenging them. Man du ma nekk Angleterre de, o ma nekk America, nekk di wax. Man si biir dëkk bi lay wax. I am going to speak here in this country.
How do you get this information?
This information because I investigate. Man damaa investigate, man damaa dugg si ron, ma xam naka la. Man damaa investigate.
Saa dëgg na olof tay de.
Man damaa dugg si ron, ma njuuj njaaj, ma xam naka la, because suñu xaalis la, du xaalis kenn. And there is a law boo am ne it give us access to information. And then through the access to information, I did my finding, ma xam, I get all these facts. And I challenge them. I challenge them. Let them come out and debunk what I have said.
Lii dafa am.
Waaw.
Lii lan mooy njëriñ bi? Yaa ngi amoon fii ambulance 15,000, mu ñëw cost la mu jéggi ñaar.
Because kickback, affaire kickback la.
Waaw, du ambulance bi rek.
Kickback la.
Li mu wax nii kay ëpp na ambulance.
Affaire kickback Non, affaire kickback, angale, xoolal, xoolal.
ay millions la ñoo wax.
Déggul, ay, ay, ay.
Waaye loolu moo ci Waaye millions yi nag.
Après ki nga dem ñëw jël yi.
Mon ñaa, yoo xam lu ne in procurement, Adama wal li deal la ma wal on in procurement, yeah, to deal with an international company moo gën nga deal with a Gambian company. Bu Gambian company, Soo deal ak Gambian company, understand na, yeneen kickbacks doo ko mën a am.
Waaw.
But yeneen some of these international companies, they know the procedure of jox leen kickback. Kenn du xam.
Waaw, waaw, waaw.
Kenn du xam, understand na? Dañ laa jox sa xaalis.
Because duñu óolu fii.
Non, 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 because yow mun nga leen, one day you can have problem with them, nga start di leen xaba xaba. So loolu moo they are very comfortable pour jox contract to international company. Adama wala
Mu nekk
Yeah, let me tell you about the road, Brufut Road bi fii.
Waaw.
Lu tax ñu jox Xaadim Alim Bari, yaa am, yow amuloo ko. Dañ ko jox Xaadim Bari just for kickbacks. Bu ko xoolal yoon boo am ne 7 meters rek la, 7 meters. Yaatuwaay bi 7 meters. Nga joxe yoon boobu contract of 1 million US dollars. 36, 69 million dollars.
It's how many kilometers?
I mean, it's the 50 kilometers.
Fanaa Brufut Ghana Town.
No, Brufut Ghana Town la. But am nga that contract they give is 50 kilometer and then they loan of 50 million US dollars.
Pour jox ko ko.
No, 50 million US dollars la 50 kilometers.
Mooy ASPTC.
No, no, no,
no, non, dafa uti ak boobu.
Waaw, ñoom ñoo fa nekkoon.
No, Papi Ford la, Papi Ford la. Papi Ford. Papi Ford ñooy liggéey Brufut Road, understand? But Papi Ford tamit, am nga si OIC, like, dañ dee jël, let's say, a Gambian company, an international company and a Saudi company. So Gambian company bi nag mooy Gambisar. Gambisar. So the, I mean, the international company bi mooy Papi Ford. And then the Saudi company mooy Huda, Huda. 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 So Huda mooy Saudi company.
Waaw.
And then Papi Ford mooy the international company bi. And then Gambisara mooy the Gambian company. But léegi Gambisara dañ ko génne. Gambisara kooku dañ ko génne si contrat bi. Moom nekkul di am waalam. Ñu jël Musa Fati, mooy di président bi nekkam bi, ku dee house boy bi. House boy bi Musa Fati bu nekk si ama toggakat la, you know, they call it the house boy in the president Palace, understand?
palace.
Mooy, understand? So Musa Fati kooku mooy ñëw Understand? Ñu jox ko almost, I don't know, I mean, about 5% or so. Understand? You know, moom allegedly loolu la am. Understand? So because moom dama ko gis léegi-léegi mu ñëw si essentiel bi, mu jël ay gallon, mu sotti fa ay gasoil, mu yóbbu ko si side bi pour si machine yi, si grader yi, understand?
Ok.
So that is, imagine a contract of 1 million US dollar per kilometer. Léegi ñu ngi wax ñu xoolal pour transfer pipe yi ñu nekk si kaw tali bi, ñu jël soldaar yi, aw Gambian soldiers la boobu am nga man xool.
Plumbers yi.
Gambian soldiers yi, Somebody, no, c'est engineer bi ñoo transfer, I mean, pipe yi Gamtel, NAWEC, yeneen yi.
Soldiers, plumbers yi, waaw.
So dañ leen contract ci loolu.
I mean, that one you have to go and do your own research on that. Understand? Because su ma bëgg a dugg si, I'm just telling you a preliminary deal about this.
But you are the one who was talking about this thing, so you need to tell us tamit lu leer.
Gambian Armed Forces ak dama Gambian Armed Forces ñoo def liggéey boobu noonu.
Waaw, waaw.
I can tell you
Naka la deal bi demee?
For free?
Foofu lay leer.
I don't want to go into the deal.
For free, you said?
No, for free. Man waxuma la for free de.
Ah,
for free fii. For free. OIC liggéey for free.
Ma ne
Dangaa liggéey ñu jox la kickback.
Ok.
Dangaa liggéey ku nekk mu am sa waala.
Ok, time bi jeex na almost. Léegi, so with all this, what happened, that's why you feel ne kenn mënut a wax ne OIC is a success because of this?
No, because they have raped. It's a complete robbery. OIC was a complete robbery to the Gambians.
Of the Gambian people.
Yes, imagine, Imagine.
okay.
Dañu war a
Ara ma laaj ko leen itam.
Yoon bi, yoon 50 kilometre bi. The 50 million US dollar bi, it's a loan.
Waaw.
It's a loan bu am ne we are going to pay it after 5 years. 30 to 30 years, it's going to be 30 years payment.
Payment, waaw.
So it's like 5 years grace period, because 5 years, the first 5 years, you didn't fay dara. But after the first 5 years, Understand?
we will start paying. Waaw.
Up to 30 years. You understand? So likewise, yoon bu tali bu mag bi tamit, there is a loan component there tamit.
Ok, Sirifo,
And lii yëpp, we are going to pay. So loolu moo tax dafa jar we hold this government accountable. Dafa jar.
But dégg naa ministre bi wax ne contract bi bu paree, Dañooy génnee report finance lu fa dugg yëpp.
Waaw.
Danañ ko audit te danañ wax Gambien si yëpp ñaata la ak naka la. So loolu moom jaru, waaye mooy yoon bii nii. So loolu moom jaru yàkkamti.
Loolu tamit, ñu dem si drivers yi. Am nga drivers yi start nañ jooy jooy. Ñooñu tamit fayut leen. Nekkul only drivers yi sax fayut leen. The security did not get their pay. The protocol did not get their pay. The media did not get their pay. I mean, the security apparatus did not get their pay. None of these people get their pay.
Yeah, but
su leen laajee ñu ne leen ne, you know, it's because of government payment, blah, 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 blah. But look, you cannot make me to work after the work for more than how many weeks I cannot get my paid. Ñooñu ñu bari ñu nekk foofu noonu, they all get their pay. And then again, ma wala ñu bari ñu nekk foofu noonu tamit, working in OIC, they were also bringing their own vehicles to rent for them to
All right, loolu léegi mbiri motorcycle bi ko gis naa fa motorcycle yoo xam ne Senegalese plate number la amee.
Yeah.
So yooyu
No, yes, no, Senegalese.
Ak police, gendarmerie yëpp.
Loolu Sénégal, loolu la.
Loolu government dugal na ñaari government la.
Loolu deal boobu noonu dama gis boobu noonu, I did not go much into that. But understand naa ne government purchase, they did purchase ama Turkish la or whatever, but they do have motorbikes moo xam ne bu ees la, jox leen ko after the event bi. Gis naa Kinkol yi.
Non, bokkut ak yu ma la wax, yu ma la wax Senegalese plate number
No, no, alma wala escorts yi. Escort yi ñu mag yi yëpp. It's all Senegalese vehicles, Senegalese escorts la.
So yooyu Yooyu government ak government la wala?
yu mag yi. That's government and government. I mean, I know that's gonna be government and government.
Okay.
But I can tell you, boobu tamit is from Senegal.
All right.
So now, So now ma laaj leen na, what is the success now?
Jërëjëf. No, you have said for the Gambia government.
I'm asking you, what is the success?
No, it's not for us to determine that. But I'm saying for the Gambia government and many and few that we have shared their opinion, they said it's been a success. So I've asked you the same question. You have given us your version.
Yeah.
So the Gambian people will judge.
Yeah.
You know, we cannot judge.
Definitely.
Thank you for coming. We appreciate the revelations made here. So I hope the Gambian government, especially the Minister of Information, Ismaila Ceesay, doctor, would also come here and debunk wala mu indi leneen. Bu fekkee we want to have Yeah.
So let them give you the documents, eh? Let them give you, because lii, we have access to information.
No, yeah.
Nothing, dara warut nëbbu fii.
Yeah.
Let them bring you everything and you put it in the screen.
Yeah. But you also just give us your jotting.
No, I give you my jotting, but xoolal, dëgg la.
Dinañ ko nataal, non, dinañ ko nataal.
Loolu du problème, man suma jotting mu ngi fii.
All right.
Suma jotting is with me.
Thank you, sir.
Amadou, xam nga bëggoon nañ am sa driver yi. Tudd na ko.
Waaw.
Driver bi, président bi jokkoo nañ ak moom, xëy na ëllëg nañ ko indi. Waaye moom itam lu ñu tegal daanaka moom lu waa ji teg benn la, affaire yi lëndëm na de.
Nañ waxante dëgg nag, kooku itam mu ne 200, 280.
Waaye Président Barrow mu ne bëggul leen dem de.
Waaw, mu ne daanaka beneen 100 bi dañ leen paak, ñoom indi seen own nit.
Ok.
Loolu yëpp mu ngi si wax ji. Te kooku buñ ko amoon si affaire yi dina baax trop.
Ah, ok.
Ba pare moom na fay leen ba léegi. Bagage yi yéeme na de. Ñoom barki démb def nañ press conference, ndeke ay lay rek leen fa nekkee di layal nit ñi. Bagage yi dañ ko war a régler de. Yow nga aya train 280 drivers. 100 bi yëpp daanaka jëlu la leen.
Léegi
ba pare ñu ne am na some délégué yi nga xam ne ni soo buggee change seen driver dañoo bañ, ñu ne leen doo leen ko change. Fekk ñoom dañ indi seen own nit. Mel ni Sirifo am na.
Loolu ma ne
Léegi Sirifo,
mu ne am na ay
OIC is about deal.
Ok, Sirifo, but overall, okay, we have said maybe li nga gis ne is not okay.
Yeah.
But overall, so the delegates that have come, what was discussed at
It's one of the poorest OIC in the history of OIC.
Poorest?
In terms of attendance. Let them bring us the statistic. You know, anga leen la ñu understand. Me, I'm a Gambian. Man, dama bëgg, I need the success of the
15 edition yi am yëpp, 14 yi yëpp. This one is the
This one is the worst. Let me tell you something.
Sirifo, no, what are your bases?
Go back to the history. No, then you have internet with you. Go and check.
Yeah, I have, I know, but
A summit boo xam ne only six head of only six head of
No, but
57 delegates you arrived in the Gambia.
No, Let me tell you something. 57 delegates arrived. Let me tell you something. I don't know. The 57 delegates arrived to the Gambia, right?
Wow. No, no, go ahead. Yow moom yaa ngi fine.
57 delegates arrived in the Gambia. Am nga loolu ngeen wax, right? Man la leen ne, I'm not talking about the ministers, I'm not talking about yeneen. Man lu ma wax fii mooy ne OIC boo am ne only, Amadou, déglu rek, déglu ma.
No, go ahead.
Only six, seven head of state ñoo ñëw. Head of states.
Waaw.
In the history of OIC, check ko.
Te loolu Africa la.
No, what?
Africa la.
Yeah, but loolu doo ko determine rek, loolu moo tax.
I am telling you something. No, I am telling you.
Other bigger countries host. No, but listen, bigger countries hosted, but not, they doesn't have all the member countries.
I am telling you,
But in this case, Gambia have all the member countries represented.
Damay dégg, ma ne.
Waaw, waaw.
Ma ne, in terms of leadership attendance.
Waaw, no, I'm not talking.
This is what I told. I say leadership attendance.
Waaw.
Gambia here is one of the most poorest attendance by leaders in the history of OIC.
Yeah, but that cannot justify the overall. Man, I'm thinking about the overall.
I am telling you.
So what is the positive for you?
No, no, I'm
Any positive thing about the OIC Gambia host ko? Lan mooy loolu, gisuloo fi benn positiveness?
No, I am not telling you this moo fa benn positive.
So what is it? Yow, loo gis?
No, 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 déglu. I'm not telling you. I'm not telling you.
So what do you see what is positive?
Let me tell you something. Let me tell you something. OIC Gambia, we lose a lot. Amadou, ma wax la loolu moo tax ma ne la that is gonna be an extra topic. Because soo xoolee, no, we don't win. Am nga lu ñu win, soo ko xoolee, at the end of it is back to us. Because at the end of it, we're going to pay for it. Am nga lu xaw, let's analyze this and balance it.
Yeah.
The number of boarding and the number of free money. Let's take the free money. We have access to have a lot of free money. All of them, if this government is serious, they have to make sure that we have a very, through this OIC, we need to have a very strong internet system. Because that is the need of the people coming for OIC. You don't know, because of lack of proper internet system, moo loolu mus na tax ne yeneen nguur yi duñ ñëw. Lack of proper internet system, lack of, I mean, proper rescue system. Hey, yeneen, some of these kings, if they have to come here, there should be a special helicopter boo xam ne dafa nekk si kaw OIC bi. If soo checkee si kaw OIC bi, da nga gis there is a helicopter landing site.
Waaw, drone bi génne woon na ko, waaw.
Landing site la. That helicopter landing site boobu, there should be helicopter boo xam ne Gambia should able to purchase or Gambia should able to have that helicopter as a donor. Soo xoolee, Gambia should have a hotel, hotel boo xam ne five star, seven star hotel lay nekk. Seven star hotel la war a nekk. Saudi Arabia ñoo ko war a tabax.
No, but gaa yaa ngi laa wax ne these guests are not coming because of hotels or whatever.
No, but I am not telling you about the guests. I'm telling you what Gambia, I'm telling you what should Gambia get from the OIC. About our border protection. About our border protection. Ma wax la leen, about our border protection. Gambia should make sure ne 1 or 2 years before this thing, we secure a fund boo xam ne we are going to seal our border for internal, for external.
From where?
From throughout Senegal upward, all our border, you have to secure it.
No, where would have Gambia get those monies from? You are talking Yeah.
From this, look, from these Arabs.
No, but they have lobbied.
No, but the They fail.
Saudi has supported. Qatar have supported.
No, no, that's where they fail.
Turkey has supported.
That's where because they cannot put proper projects. You know, people, xoolal, even NGO, a mere NGO, doo mën a xam xaalis soo xam ne you don't have a very tangible project. You should have a tangible and a viable project so that people, donors can able to give you.
Amadou, alama dem because I'm busy.
Okay, okay.
Lu ma la bëgg a understand, man xam naa. What I'm telling you, Amadou, Gambians, we have to be very serious. When there is anything of such, we have to make sure we make it inclusive.
Okay.
Everybody should be part of it.
Yeah. But I hope also you did not make this effort to investigate because of bokkuleen si, you have aggrieved.
No, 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 no.
Da ngeen mer.
No, I only investigate because I'm a Gambian.
Not because of
I'm a Gambian. And I say to, I mean, I am happy that we finally hosted.
Okay, that's fine. Thank you.
As a Gambian, At least.
Thank you. Yeah.
You understand? So the tourism part is low. Everything, if I have to grade it, is low.
Okay, thank you. We have part two, maybe by next week. This is part one. Sheriffo Sonko, thank you very much for your time and thank you for coming. Quite revelations here today on GMA from Sheriffo Sonko. Up next, we'll go straight to Mohamed Mbai Garme with the newspaper review because of time. So nañ dem ci moom. Mohamed, ñu nuyu la ci suba si and then ñu bàyyi la nga dem ci newspaper si. Naka nga def?
Maa ngay fay, maa ngi nuyu Sheriffo Sonko, di nuyu Mamadou Mohamed Niang ak mbokk yi seetaan Eye Africa TV, rawatina pàcc bu ci mujj muy li gën a fës ci yéenekaay yi.
All right, aca ñu bàyyi la rek quickly ñu dem ci newspaper review bi, li gën a fës ci yéenekaay tey ci seen ay xibaar.
Mi ngoog, ni ki ñu ko waxee noonu lañ ko defee. Saa bu ñu xëyee dañuy faral di am yenn ci kër ëttu yéenekaay yi ci biir réew mi file. Am nañ fi yenn ci kër ëttu yéenekaay yi, am nañ fi Foroyaa, am fi The Standard, am fi Point. Dañ fi faral itam di am yéenekaay yu tukkee ca Sénégal, waaye tey jii dañ koy lépp ñu daal di nag dikk ci yéenekaay yi réew mi, ànd ceeg The Standard. Standard xëy bind lu am solo ci xarxanam bi, su ko defee rek ñu daal di koy ëñ xool. Bu ci njëkk bokk na ci njiiti réew mi, langam gi di NPP, ñoom nag ñu ngi koy ndokkeel bu baax ci amal gi nga xam ne amal na ko OIC bi mu mucc ayib, lépp jaar yoon, mu doon very successful OIC summit. Mu doon itam gulet réewum Gambia daal di koy dalal. Tax nag NPP ñoom seen bopp bind njiiti réew mi ab bataaxal, génn ko muy statement di ko ci kañ ci rek ni nga xamee ni Gambia daal dina rek dalal loole. Teg ci itam nag daal teg ci mi ngi noonu, teg ci itam nag daal di continuer li nga xam ne mooy kañ yi nga xam ne kañ nañ ko ko ci rek lii di OIC bi nga xam ne host na ko moom njiiti réew mi, teg ci itam war a doon chairman ci 3 at yi. Ñu wax ci leneen, GDC ñoom ci boppam nag daal dinañu xamle ne dinañu rek daal di fexe ba gis na rek dinañ ñëwaat ci 2026. Daal dinañu rek xamle loolu ne GDC dina rek dellusiwaat bu baax te dina dellusiwaat ak doole ci 2026 presidential election yi ñuy waajal, muy jongante tànn njiiti réew yi. Moom ki nga xam ne nag mooy Mr Jang, bokk ci làng gi nag ci boppam, bi mu rek daal di jokkook Standard yéene newspaper muy yéenekaay yi, daal dina leen xamal ne dinañu rek daal di dellusiwaat. Te itam ki nga xam ne moom moo gën ci réew mi tey nag mooy candidate boo xam ne mooy candidate bi gën a baax ci réew mi tey itam lépp lu ñuy soxla ci candidate am na ko, mooy kii di Mama Kandeh. Teg ci itam nag ne ñoom am nañu yaqin ne 2026 bu ñu ñëwee dinañu rek daal di jël lépp loo xam ne rek mooy raw gàddu gi lu jëm ci élection yi, ndax nag nee nañu GDC dina defaroon bu baax te 2026 dinañ xam ne ñëw na. Ñu wax ci leneen, jàmbur bu Foni Kansala di Almami Jiba moom nag daal dina ñëwaat ci li nga xam ne mooy bill bi nga xam ne des ko yóbbu ci National Assembly bi ngir ñu repeal, maanaam rek dindi loi bi nga xam ne dafay tere xarafal jigéen ci réew mi muy FGM ci rek réew mi. Nee na nag ñoom amul lenn lu leen di tax rek daal di dellu ginnaaw, dara du tax ñoom ñu daal di yokki wala sax ñu daal di dellu ginnaaw ci li nga xam ne mooy ci xeex bu ñu nekk, mooy fexe rek ba gis ne repeal nañ lii di rek nga xam ne mooy FGM law bu ñu rek tekk ngir daal di tere lu jëm rek ci xarafal jigéen ci biir réew mi. Ñoom nee nañu nag du ñu dellu ginnaaw benn yoon. Ñu tëj Standard, ubbi Foroyaa. Foroyaa xëy moom itam bind ci xarxanamam gi lu am solo. Su ko defee rek ñu ëñ ko xool xët wu ci njëkk wu ñu àndal, bokk na rek ci Brikama Area Council seen revenue collector bi moom ci boppam nag mi ngi insiste, maanaam rek di xamle ne koppar gi nga xam ne mi ngi ko doon jël, maanaam rek lu mu doon daal dajale ci wàllu galak, déposit na ko ci rek banque yi, waaye nag teewul muntu indi benn proof, te itam mënuñu gis lenn luy firndeel ne rek lu mu wax noonu lu am la. Waaye moom ci boppam nag dafa rek taxaw fi mu taxaw ne yooyu koppar mu daal di woon jël daal, daal di na ko rek dugal fi mu ko waroon a dugal. Ñu wax ci leneen lu jëm ci wàllu FGM, ñi nga xam ne nag ñoo di Civil Society Organisation ci réew mi, muy rek kuréel wala mbootaay ñi nga xam ne faruñu fenn, ñoom nag ci ndiisoo gi nga xam ne ñu ngi ko doon am daal dinañu rek waxtaane foofu loo xam ne ñi ngi ñaax ñi nga xam ne ñoo di jàmbur yi ngir ñu bañ a daal di rek repeal, maanaam rek dindil loi bi nga xam ne mooy tere xarafal jigéen ci réew mi. Nañ daal nañ ko bàyyi mu wëy. Loolu ñu ngi koy ñaax ñi nga xam ne ñoo di jàmbur yi, maanaam.
Député yi ngir ñu bàyyi ci xel. Ñu wax ci leneen, GRTS seen directeur bi nag mu ci boppam, ci ba muy janook ñi nga xam ne rek ñoo di National Assembly muy jàmbur yi, daal dina fi indi ay leeral ci laaj bu jëm ci lu tax lu jëm ci GRTS duy daal di rek cover lu toll ci rek toogaay yi nga xam ne rek jàmbur yi dañ koy am, muy rek legislative proceedings yi nga xam ne day faral di am ci pencum ndawi réew ma. Moom nag lu mu ci rek daal di xamle, nee na jafe-jafe yi ngay xam ne nag ñoo koy am bokk na rek ci li nga xam ne rek mooy mbir mi moo jëm ci wàllu matuwaay bi dafa rek daal di des ak yeneen yoo xam ne itam ñu ngi koy jànkuwanteel ci wàllu capacité. Moom ci boppam daal dina rek indi yooyu leeral foofee ci seen kanam. Ñu tëj loolu ubbi Point. Point moom it xëy bind lu am solo ci xar kanam gi, su ko defee rek ñu daal di koy ëñ. Bokk na rek ci njiiti réew mu Sénégal Bassirou Diomaye Faye tàmbali na lu jëm ci ñi nga xam ne rek ñooy yenn ci politiciens yu nekk foofee, lu jëm ci ab suuf yi nga xam ne ñu ngi ko yore, te nag jàpp nañ ne yorin bi du yorin bu jaar yoon. Am na nag yenn tur yoo xam ne tudd nañ ko ci ñi nga xam ne rek mooy yooyu politicien, ci jafe-jafe yi nga xam ne am nañ ko ci yenn pàkk muy rek lands yoo xam ne ñu ngi ko yore, te nag amin bi jaarul yoon. Yooyu nag ñu ngi ci kawam di ko rek lijjanti. Ñu wax ci leneen ba tey, njiiti réew mi Adama Barrow daal dina rek sargal ñenn si ñi nga xam ne mooy lu toll rek ci 10 kilifa ci rek Gambia Armed Forces ñoo xam ne rek daal dina yokk seen maxaama ci rek fa ñu nekkoon ci fi nga xam ne mooy ci army bi. Ñu wax ci leneen, IGP mu Inspector General of Police di rek Sidi Mokhtar Touré, moom ci boppam ak nag British High Commissioner bi daje leen gisante waxtaan lu bari ci lu jëm rek nes la ñu def ba daal di mën a jokkaloo ci lu jëm ci wàllu rek kaaraange, ñu gën ko rek ñoŋal ci biir réew mi file, Amadou.
Ci leeral bi am na solo, ñu gërëm la, sant la bu baax. Xam naa bu ci kanamee da nga dikkaat gën a yaatal ak leeral tamit ci newspaper yi ak yeneen xibaar. Jaajëfal la bu baax a baax.
Jërëjëf Amadou, gërëm ñu doon seetaan, dig leen daje benn waxtu jotee ba tegal 30 simili ci xibaar yi, incha Allah.
Loolu ci kanam lay doon, bu ñu xaar ko bu baax a baax. Gërëm Mohamed Mbaye Garme ci yéenekaay yi ak leeral bi. Naka noonu mun ña ñu itam ñu tàggatoo. GRTS dafa mel ni taay moom saf ne sàpp ci xibaar yi de. Te ñun millions yi ñoo dégg ñu leen dee jox ba pare ñuy wax ay challenges, dem cover National Assembly proceedings. Loolu tamit kon nal gën a leeral de. Te ñoom ñu government
Ko fu ñu amee challenge, bu ñu tuddee challenges rek, escape nañ ko bes si challenges rek. Ko dafa am lu bëri loo am ne ñu ngi koo def léegi jamono, bàyyi lu ñu daan def si jamono, te lu ñu doon am léegi duñ ko doon am si jamono.
Te ñoom suñ télé bi, suñ télé la ñu bëgg a ñoom ñu nekk ñoom ñooy ndey télé yi, war nañoo.
Yes, loolu moo Te nag loolu dañ ko waroon a mën a génnee ba pare sax.
Waaw, nit ñi xam.
Def sax translation bi ñoom.
Definitely.
Parce que daf leen waroon.
Waaw.
Waaye yow télé bu nga xam ne ni comme private télé bi, yow dañ lay fay, boobu la fay doo dem. Cable sax da nga koo layee nag amuloo ko cable.
Te dañ leen di subvent.
Waaw.
Nguur yi moom.
Ah, so da ngaa waaru, télévision la boo xam ne ni moom président bi war naa seet, war na koo seetaat de, parce que, you know, daanaka private media bi sax ñoo gën a nekk di def liggéey yu am solo si réew mi, because xew-xew yu bëri dañ ko waroon a def direct, waaye duñ ko def. Waaw, ñu bàyyi seen loxo leen daal. Anyway.
Jërëjëf, waaw.
Waaw, defaluñ dara askan bi. Te ñu ngay jël xaalis si askan, millions leen leen a jox, te loolu delloowuñ ko si askan bi, parce que askan bi gisuñ seen bopp ci.
Jërëjëf.
Yes.
Xam naa tay bi jeex na, bëgg nañoo comment tuuti lu Sirifo wax, waaye xam naa suba danañ Waaw, jaajëfal la bu baax.
Non, dinañ si ñëwaat ëllëg. Nga tey sax bëggoon nañ am driver bi. Waaye dinañ bàyyi noonu ba ëllëg.
Waaw, incha Allah.
Nañ ko call, jégalu ko rek ba ëllëg, wala su munee ñëw sax mu ñëw.
Waaw.
Non, waaye xëy na mu ndeeg yooyu suñ ko munee am ëllëg ñu am ko, waaw.
Waaw.
Amadou, réew mi doy na waar. Dafa mel ni gars yi dañuy pàccoo de.
Loolu la nuru daal, ku nekk yaa ngi def li pour nga mun a dugal sa gafaka.
Jërëjëf.
Loolu laa fi gis, jërëjëf.
Ba suba incha Allah.
Jërëjëf, jaajëf Modou Niang, di la jërëm bu baax ci jàngat bi, taxawaay bi am na solo. Gërëm suñ gan bi Sirifo Sonko, ñu jégalu tamit ci general manager, waroon nañ ko am but mënutoon possible, waaye xam naa amaana suba incha Allah. Gërëm tamit Mohamed Mbaye Garme ci yéenekaay yi ak beneen yoon suñ gan bi Sirifo Sonko ak ñi ñu doon seetaan. Jaajëfal leen bu baax a baax ci ànd bi ak ci kóolute bi, di leen jox dig daje bi suba incha Allah ci beneen édition. Di leen wax jërë ngeen jëfati, ñu ànd ak jàmm, bye bye.